Danañ wax it ay jéego yoo xamante ni waa Touba seq nañ ko ci wàllu jëmale kanam njàng mi, daal di waxaat ci tomb ñeenteel bi ëllëgu njàng mi bu ci Yàlla àndee door koo tëj. Loolu lépp nag dañ koy jéem a tënk. Ci tàmbali nañ jàpp ni xam-xam mooy fondement, mooy cëslaayu bépp développement, mooy yokkute ci askan. Bu amee, nañ xam ni ci xam-xam la war a tabax. Bu tabaxuwut ci xam-xam rek doonut ak yokkute. Kon réew mu la raw ci xam-xam la ko jaare rawe la, ndax lépp lu sotti ci àdduna lu am solo lu ñuy tudd ci xam-xam la jaar. Lépp lu sotti rek ci àdduna ci am solo ci xam-xam la jaar. Foo ko xool nag danga ko fa gis. Bu nit mënee tabax ay étage yu kenn xamul num toll, R+15, 30 nangam, suuf si àttan ko, dafa lalu ci xam-xam. Bu nit mënee dugg ci avion muy naaw ci jaww ji te daanuwut, xam-xam moo ko lal. Bu nit mënee toog ci barab di gis keneen ku nekk ci barab boo xamante ne ay junniy kilomètre la ko soree, ñuy déggante di gisante, nga xam ne laalante rek moo ci des, loolu xam-xam moo fi jaar. Bu nit mënee di sottal yoo xamante ni xëy na ku demoon ca barab ya fëgg mag ña ñu ñëwaat ngeen leen lii de am na jamono léegi duñ ko gëm, yooyu dafa fekk ne xam-xam moo fa jaar. Kon lépp lu sotti rek lu am solo lu ñu tudd xam-xam moo fa jaar. Xam-xam tamit moo tax nit di nekk nit. Nit bind bi nii rek taxut ñuy wax, waaye ak niteem xam-xam moo ko koy def. Kon ku jàngut du xam, du ko xamut, boo yeexee du yiwee, ci bu yiwee wut du nite. Moo tax jàng am solo lool, moo ñuy génne ci réer. Buñ génnee ci réer nag, xam-xam doon jumtukaay boo xamante mooy tax suñuy valeur, suñuy aada yu baax, suñuy gëm-gëm ñu mën koo jàllale ci suñuy njaboot, njaboot googu jàllale ko ci seeni njaboot, njaboot googu jàllale ko ci seeni njaboot ba fu soob Yàlla. Ndax xam-xam dafa wuuteeg, dafa doon loo xamante ni doonut luñ mën a fob rek sotti ko ci nit. Potub ndox mën nga ko jël sotti ko ci beneen ndab. Kon waaye bu dee xam-xam nag, loo am yéene yéene ci nit ki, mënoo fob xam-xam bi rek sottil ko ko, yàkkal ko ko, munta nekk ndànk-ndànk. Kon suñuy gëm-gëm ak suñuy aada ak suñuy cosaan mënuñ koo fob rek yàkkal ko njaboot gi, waaye ci ndànk-ndànk jaare ko ci xam-xam, ci jàngale, ci la aada yooyu di jóge ci mag ñi di dem ci ndaw ñi, jóge ci ndaw ñooñu dem ca ñele ñey ñëw seen ginnaaw. Su ko defee muy sax ñu ne lii de maam yi ñoo ko fi bàyyi woon, suñuy maam ak suñuy maamaat. Ñoom nag buñ ko jéemutoon ci yar ak jàngale, loolu du mën a nekk. Kon boo ñëwee doo fi fekk dara lu fi sa maam bàyyi. Loolu nag lu mat di xam la, moo tax ñu war a góorgóorlu. Kon ndono li ñuy jëlee ci mag ñi ak ci borom xam-xam yi ngir mu jàll, jàng ak jàngale rek moo ko mën a moo ko mën. Waaye kenn mënu ko yàkkal keneen, kenn mënu ko yàkkal keneen. Lu sa waajur ak say mbokk bari bari xam-xam, luñ am yéene ci yow ca nanguwoo góorgóorlu, nanguwoo jàng, seen xam-xam boo yeexee keneen a ci jariñu, waaye yow doo ci jariñu. Loolu it warees na koo xam. Sa jàngalekat lu mu am yéene yow ci ndongo bi, ca yow ndongo bi nanguwoo góorgóorlu, nanguwoo jàng, mënulaa yàkkal xam-xamam, munta nekk. Kon kenn du ko yàkkalee ci benn jotaay, dafay laaj temps. Looloo tax nag barab bi ñuy jànge muy l'école ak lu ñu fa mën a jàng, en tout cas l'école mooy jumtukaay bi gën a gaaw ci soppi aw askan. Aw askan boo bëggee mu soppeeku, l'école moo ci gën a gaaw, école moo ci gën a gaaw. Moo tax ñu ngi askanale njiit lu mag lu dëkkoon Afrique du Sud muy Nelson Mandela, muy wax ni boo bëggee yàq aw askan, jërut di fob ay avion di màbb, di bombarder, di yàq. Déedéet, yàqal école ba rek. Bu école ba yàqoo, bu soob Yàlla askan wa dana yàqu. Kon école Lu am solo la, muassasa la, maanaam institution la boo xamante ne dafay lënkale nit ñi, ndaw ñi, lënkale askan wi, lënkale ñiy dund ci jamono ji ak ñi weesu woon, lënkale ñiy dund ñi ak ñi war a ñëw ëllëg. Ndax xam-xam jumtukaayu jokkoo la diggante ñi weesu ak ñi fi ne ak ñi war a ñëw ëllëg. Ndax ñi fi nekk nii fekk nañ fi loo xam ne ñi weesu ñoo ko fi defoon. Ci ñi ñëw ëllëg, bu ñi fi nekk yaafusut, danañ fi fekk loo xam ne ñi fi nekk ñoo ko dolli ci lañ fi fekkoon. Su ko defee ñi ñëw ëllëg tamit fexe ba ndolleen. Noonu la xam-xam di dunde. Ci loolu it bokk na ci li ñu sëriñ bi sant. Kon képp ku nekk ci dëkk bi di woote woot ne ak taalibe sëriñ bi nga, war ngaa jox xam-xam. Bu dul dara it, boo nekkee jullit rek, waxuma la sax nga nekk taalib, waaye nekkal jullit rek, boo sukkandikoo ci alxuraanu karim da nga xam ne xam-xam munta ñàkk ca daf koo santaan. Ndax baat bi njëkk wàcc ci alxuraanul karim mooy iqra. Bi ci njëkk a wàcc ci alxuraan 10 saar la ak ñeent, 100 saar la 14. Baat bi ci njëkk a wàcc mooy iqra, mooy jàngal, ndigal la, ndigal, jàngal yow jullit, yow nit ki, jàngal. Waaye li ci am solo, li ci gën a tee am solo mooy da ko lënkaleeg turu Yàlla, iqra bismi rabbika. Kon lu waay di mën a jàng na ci bàyyi xel Yàlla ëllëg. Lu waay di mën a jàng na ci bàyyi xel Yàlla. Xam-xam yépp nag moo baax, ndax yépp jumtukaay la ngir amuk yokkute, ngir defar suñuy jikko. Jumtukaay la, mais duñ jàng ngir jàng, jàng ba noppi toog, jëfewoo ko, dundoo ko, jariñoo ci nit ñi, amul benn njariñ. Kon jumtukaay la ngir jariñ sa bopp, ngir jariñ saw askan, ngir jariñ sa pénc, ngir dundal, sàmm say aada ak say cosaan yu baax, say valeur. Moo tax loolu kon nañ ko xamee noonu. Su ko defee nag, bu fekkee ne noonu la demee, dañuy wax tuuti ci naka la xam-xam kon amee wàccuwaay ci yoonu murit. Ndax Serigne Touba buñ koy tudd di tudd yoonu murit, liggéeyam bépp ci xam-xam la jaare, ndax moom la jëfandikoo comme jumtukaay. Xamoon na efficacité bi, solo su xam-xam am, ba tax liggéey bi mu doon def mu ne man sama jumtukaay bi may jëfandikoo mooy xam-xam. Inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa. Xam-xam ak rafet jikko, rafet jikko lu ama am solo la, ci meññetu xam-xam la war a nekk. Kuy jàng ku ne ngir defar sa jikko moo war a tax ngir yéwénal sa dund ci kaw suuf. Ndax Yàlla kat ñaari santaane lañu sant, ñu jaamu ko ci dundal suuf si. Dundal suuf si ngir suñ njariñu bopp la, mooy tax ñu mën fee nekk nekkeen wu baax, nekkeen wu am solo, nekkeen wu mucc ayib. Waaye nag jaamu Yàlla moo tax Yàlla binduñu, wa ma xalaqtul insa wal jinna illa liya'budun. Loolu bu ko nit ki xamee, dana xam ne jaamu Yàlla gi mënta sotti ci lu dul mu jàng, mënta sotti ci lu dul mu jàng. Suuf si tamit mënuñ koo dundal, développement am, jumtukaay yi am ci lu dul xam-xam am ci yoon, mënta nekk. Kenn mënta yàccaaral ba noppi di dundal xam-xam, mënta nekk. Musu leen a dégg menn réew ñu ne nelawkat askan wa ko tabax ay nelawkat yu mag lañ woon, ñu yaafus lañ woon, ñu réer ñoo ko tabax. Déedéet, ñu ko askan wu développé ñu koy tudd rek dafa tolloog ñu kii. Loolu tax nag sëriñ bi bi mu xamee loolu mu jël xam-xam def ko muy jumtukaayam. Mais projet bu nekk tamit nag sëriñ bi projet la amoon, maanaam dafa amoon ab naal bu mu bëggoon a sottal ci àdduna laataa mu fiy jógee. Naal boobu nag dafay laaj li ñuy wax espace, maanaam mënoo ko tabax ci jaww ji, faaw nga am suuf soo ko tabaxee. Ci loolu la sanc ay dëkk, bokk na ci dëkk yooyu mooy Touba. Ci la ko sanc ngir naal boobu moom man am mu mën koo sottal, ndax mënu koo sottal fu mu yilifut, mënu koo sottal ci jaww ji. Il faut que mu am espace géographique, espace boo xamante ne fi lay nekk, mooy majaal wala fada géographie boo xam ne fi lay nekk ngir kii ko. Looloo ko yóbbe woon muy sanc ay dëkk, sanc Daaru Salaam, ginnaaw bi mu ñëw sanc Touba. Touba nag fii ab gott la woon, ab àll, ay garab moo fi nekkoon, ak i déeg, ak i mala, ay rab yuy fàddaate ñoo fi nekkoon. La fa jële loolu indi fi lii nga xam ne boo dee dox guddi gis làmp yi tàkk, gis jumaa ji, gis dëkk bi taar, gisatoo fi ay mala yuy fàddaate, gisatoo fi garab yuy gis fi yu mel ne, xamal ne xam-xam moo fi jaar, ak jom ak rafet jikko. Ndax mala yi fi nekkoon amuñ woon xel, amuñ woon xam-xam pour soppi suuf si. Nit bi fi nit ñëwee nag indiwaale xelam, jëfandikoo xam-xamam, ci la soppat yi yépp mën a am. Kon lu soppeeku ci àdduna lu am solo lu ne, Xam-xam moo koy soppi. Soppi nag li ci gën a jafe mooy soppi nit, soppi nit, ndax dafay xalaat. Xalaat bi moo tax soppi ko du gaaw, waaye boo defee ndànk rek jëfandikoo xam-xam mu mën a soppeeku. Kon sëriñ bi jumtukaayu liggéey boobu xam-xam la ko jàppee. Moo tax dëkk bi bi mu ko sancee doonutoon dëkk wut alal, jàppewu koon dëkk wut alal, dëkku jàngukaay la ko jàppe woon, mooy daara, mooy l'école, barabu jàngukaay. Ndax wax naa sànq ni l'école mooy jumtukaay bii tax ñu mën a tabax àdduna, mën a tamit taxaw ci suñu warteefu diine. Moo tax mu ne kon dëkk bi na nekk dëkku daara. Bu ñu waxee daara nag, bu seen xel dem ci ni jàng Alxuraan kese, waaye bépp xam-xam bu baax. Ndax ci xasida gi mu tax bi mu bind jamono bi mu sancee dëkk bi muy Matlabul Fawzayni, wax na ci anam boo xamante ne danga naan kan lay waxal, ndax booba gott la woon, li ma leen wax ab àll, kenn nekku fi woon, moom kese moo fi nekkoon ak ñi mu àndaloon. Waaye bu ni muy waxee bi mu ginnaaw bi mu sante Yàlla, alhamdulillahi alkarimi dil minan ala ishtighali bi furudin wa sunan, shakartuhu li annahu qad saaqani li watanin bihi nafa ma aqani. Sant Yàlla mi ko indi ci barab bi nga xamante ne lépp luy gàllankoor da ko fiy dindee. Wax tamit ci bokk na ci li mu wax muy wajarrani fiihi ilal ulumi. Xoolal ci jamono bi mu koy sanc muy wax ni Yàlla wommat na ma indi ma ci barab bi ci xam-xam, barabu xam-xam yi, ci boobu xam-xam yi nekkuñ fi woon. Kon dafa mel ne pour ëllëg moo taxoon muy wax wal fawzi wal amali bil maalum. Daal di ñaan Yàlla moom naal bu mu am bëgg ko sottal ci da koy jaare ci ñaan, xam na ne lu sotti Yàllaa ko sottal. Moo tax muy wax ad'uka an taj'alahu daara tuqa wal ilmi wa diini wa daara al irtiqa. Maa ngi lay ñaan yow sama borom nga def ko muy barabu njub, barabu ragal Yàlla, barabu xam-xam, barabu diine, barabu yokkute ak yéeg jëm ca Yàlla. Muy ñaan yu ama ama am solo. Wa ja'alahu da'ban maskana ta'allumi. Maa ngi lay ñaan nga def ko dëkk waayu xam-xam, foo xam ne ku fi nekk ku nekk day yittewoo xam-xam. Wa mawdi'al fikrati wa tafahum, barab bi fi di xalaate ca bañ a nekk al toppe di topp toppeenu gumba silmaxa, waaye barab bu ñuy xalaate di sàkkoo dégg lu baax. Wa mawdi'al fikrati wa tafahum. Kon da ngay kon ku fi nekk ku nekk da ngaa war a jëfandikoo sam xel ci bañ koo foyee. Ku fi nekk ku nekk da ngaa war a jëfandikoo sam xel ci bañ koo foyee. Kuy foyee xelam ku nekk doxut ci li sëriñ bi bëggoon ci dëkk bi. Ñaan yu bare bari yoo xam ne def na ko ci barab boo xamante ni dañuy gindee nit ñi, ku nar a réer ku nekk gis ku ko gindi, ku nar a juum ku nekk gis ku ko gàggante, ku gàgg gis ku ko gàggante, ku juum gis ku ko ginde, ku bëgg a xam gis ku la xamal. Wa maskanal irshaadi wa taalimi wa maskana taswibi wa tafhimi. Kon kenn wurta seetaan, ndax loolu la wax, lu jaaduwut ku ko fi gis ca xam ca nga xam lu jaadu man koo lijjanti, war nga koo lijjanti. Wa taswibi wa maskana taswibi wa tafhimi, ku xamut ku nekk dimbale ko ngir mu xam. Noonu lañ na war a nekkee ci dëkk bi, ndax noonu la ko boroom bëggee woon. Sant mboolem ñi topp ci ginnaawam ñépp ngir ñu sàkku xam-xam. Mu tudd ndaw ñi jiital leen ci, tudd waxambaane yi boole door a tudd ñépp. Yaa ayyuha sibyaanu la tashtaxilu anil huda wa bil ulumi ishtaxilu. Yéen ndaw ñi, yéen tuut tànk yi, lu dut ak njub ak sàkku xam-xam bu mu leen ñor, lu dut njub ak sàkku xam-xam bu mu leen ñor. Loolu mooy ndigal lu njëkk li ngir ndaw ñi. Fashtaxilu bil xifzi wa tilaawa wajtanibu majalis shaqaawa. Dee leen moytandiku, dee leen jàng di nafar, réviser seeni leçon, di muraajaa, te it te ngeen di moytandiku barab yu ñàkk solo yi nga xamante ni du ngeen fa jële benn njariñ lu dul alkande. Loolu nag ba mu koy tudd moom ci jamonoom mooy espace bii ñu xam physique bi, jamono ay nit ñu daje comme nii ñu dajee fii. Waaye ci jamono jii ñu toll mën naa nekk espace virtuel, maanaam ci biir groupe WhatsApp yeeg ci biir internet beeg yooyu yëpp mën naa nekk espace bu ñuy daje ca majalisu shaqaawa waral ko, mooy ndaje nit ñu nara alko. Kon nim bañe woon ci ay jamonoom ñu dajaloo ci lu amul njariñ, majalisu shaqaawa, noonu it lañ ko war a dëppaleeg suñ jamono, xam ni noonu ñu koy bañee ci jamono yi, ci ndaje yu mel nii, noonu it lañ ko war a moytoon ci téléphone yi ak ci internet bi. Ndax xam-xam bu nekk da nga koy dëppaleeg sa jamono, ndax moom ba muy wax boobu internet amagutoon, egguñ foon.
Waaye li mu wax rek mooy lépp luy am ndaje, lépp lu leen mën a daje, la tax ngeen di daje na doon lu baax. Kon nag ci jumtukaay bi, jumtukaay buñ mën a jëfandikoo ngir daje, sunu jubluwaay na doon lu baax. Daal di kon loolu mooy tuut tànk yi. Dem ci waxambaane, yaa ayyuha shibyaanu in xiftum xajal faqaddimu ta'alluman ala amal. Yéen waxambaane yi, gis nga ko ni mu ko toftalee. Ku ragal gàcce ci yéen daal na góorgóorlu ci jàng balaa muy def dara. Kon lu waay di def na xam cëslaay la, na am cëslaayu diine, na am cëslaayu xam-xam, bu kenn tañaxu. Doora nag joxe ndigal loo xam ne dafa laal laafaale ñi koy diglu ñépp ci jële ndigal ci moom. Fa saari'u lil ilmi ajmaina li wajhi dil jalali qasidina. Mu mel ne dafa xamoon ni tamit dana am ay gàllankoor ak ñuy jéem a doyadal xam-xam. Mu teel ñoo artu ci jamonoom. Wa man nahaakum an taallumi fa nahyuhu ila dalali yantami. Waxut ka lay tere ku mën a doon ak ban xeetu nit la, waaye daf ne képp ku leen jéem a gàllankoor ci sàkku xam-xam, jàppe leen ni kii ku xamut la, ku réer la. Am na feneen foo xam ne jàppe leen ni moo teewal seytaane ci kaw suuf, fa huwa xalifatul lainil mujrim. Kon bu leen kenn gàllankoor di leen gëmloo ne xam-xam amul njariñ ak lu mu leen mën a wax, sëriñ bi moom li mu wax mooy loolu. Wax na ci yu baree bari yoo xam ne xëy na kii tudd na xam-xam yi niñ ko war a toftalee, ni ko ab jullit la mu war a jiital ci xam-xam, ci sàkk buy sàkku xam-xam, lu bon bon am na yoo xam ne moom moo war a jiitu, mooy tawxiid, mooy lu yéwénal pas-pasam, jéem a xam alquran, jéem a xam hadis, jéem a xam fiqh, lu yéwénal diineem moo war a jiitu ci lépp lu muy jàng. Bu noppee nag lépp lu muy jàng mu jàng ko. Mu daal di wax tamit lan moo war a tax ñuy jàng. Mu tënk ko ci ñeenti mbir moo war a tax ñuy jàng. Ñeenti mbir yooyu àdduna du dox dox ba génn ko. Bi ci njëkk mooy kuy jàng ku ne war ngaa fas yéenee génn ci réer, te mooy fas yéene na maa nekk nit, génn ci réer. Ndax ku réer ku nekk nekkoo nit, nite woo. Mooy kon génn ci réer, jàng ngir nite, muy benn. Ñaareel ba mooy jàng ngir jariñ saw askan, jariñ saw askan, sa pénc, sa nation, saw xeet. Awwaluha al xuruju, mu ne fal taqsudu arbaatan lada ibtida taallumin li kay tafuzu bil huda. Awwaluha al xuruju min dalali wa saani nafu xalqi dil jalali. Ñaar ñetteel ba mooy dundal xam-xam. Xam-xam foo ko fekk waroo ko bàyyi foofu, war ngaa góorgóorlu ba fa nga ko fekk nga toxal ko fa, ci gën a yaatal, ci gën a tasaare. Jotaay yu mel nii bokk na ci li koy tasaare, bokk na ci li koy dundal, bind ak yu mel noonu. Loolu dafay gën a yaatal sa xalaat ci xam-xam bi nga fi fekk, gën koo kii. Loolu bokk na ci li koy dundal, ay gëstu. Wa rabi'u al amalu bil ma'lum, boo xamee ba noppi nag nga jëfe ko, nga dund ko, mooy dund sa xam-xam. Ñeent yi mu tudd, àdduna du doxa dox ba génn ko, munta doxa dox ba génn ko. Ay tur nag mën nay soppeeku, waaye munta doxa dox ba génn ko. Génn ci réer ngir nite, jariñ saw askan, jariñ sa bopp, jariñ saw askan, dundal xam-xam ci gëstu. Ne waxoon naa leen ne gëstu lu sotti ci àdduna gëstoo ko sottal. Ñeenteel ba mooy nga jëfe sa xam-xam, bañ a xam ba noppi nag mel na ku xamut. Loolu ni ko boroom xam-xam yi misaale, day mel ne mala boobu ñuy tudde mbaam, nga sëf ko ba mu diis ay téere, téere ni mu amee valeur, waaye diisaay bi tamit taxut mu mën cee jariñ. Yooyu kon mooy yi nga xamante ni ku ko xam, ku bëgg a xam wàccuwaay yoonu murit mi ngi noonu ci anam bu tënk bu gàtt. Léegi nag dëkk bi mu ñaanee mu nekk barabu xam-xam, daara, barabu jàngukaay ak gëstu ak jub ak jubale, tax na xëy na ay programme mu njàng am fi, ay barabu jàngukaay yu bari am fi. Mel na ni taalibe yi wuyu nañ ndigalam ba tax ñu samp ay barabu jàngukaay. Barabu jàngukaay yooyu nag danañ tudd yan xeeti barabu jàngukaay, programme mu njàng moo fi am ci anam bu tënku. Bari na am na ci bi ci jiitu ca gën fee yàgg, nga xam ne mook dëkk bi ñoo sosandoo, mooy alquranul karim, daaree alquran yi. Moom mook dëkk bi ñoo maase. Dëkk bi dafa sosu rek ñu taxawal fi daara. Kon mook dëkk bi ñoo maase. Kon buñ xoolee xeeti njàng yi fi am, mën nañoo jàpp ne alquran moo fi jiitu, moo fi mag, moo jiitu ci dëkk bi.
Alxuraan nag, daaray Alxuraan yéen li ko taxoon a jóg ci cosaan mooy mokkal Alxuraan ak tamit toqantal xale bi ci yenn jikko yu rafet yi, jikko yu baax yi, ci anam bu gàtt, tàggat ko ci napp na kii ko, toqantal ko ci gëm Yàlla, tàggat ko tamit ci wàllu muñ coona, sukkandiku ci sa bopp, warmaal keneen, warmaal nit ñi, dimbalante ci seen biir ak yeneen valeur yoo xamante ne daara da ko doon taxaw. Kon daaray Alxuraan ci anam bu tënk moo fi mag ci dëkk bi ci barabu jàngukaay bi. Ñaareelu barabu jàngukaay mooy majalis yi, mooy barabu xam-xam yi ñu jànge xam-xam yu cosaan yi. Boobu it mook dëkk bi ñoo maase, ndax sëriñ bi bi mu sancee dëkk bi dafa sanc daara Alxuraan jox ko sëñ Daam Abdourahman Lo ak daaray xam-xam sëñ Maam Thierno ak ñeneen. Ñooy àndandoo, ñi noppi ci Alxuraan ji dem ci jàngukaayu xam-xam bi, ñi toll ci jàng Alxuraan dem ci daara, ñoo maase ñoog dëkk bi. Moom nag njàngum cosaan la moo xamante ne suñ boroom xam-xamu diine yu Sénégal yépp ci lañ jaar, yu jullit ñi. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ci majalis yi la jaar. Booba école yu moderne yi amutoon. Cheikh Omar Foutiyou Tall, sëñ Alaaji Malik Sy radiyallahu anhum ajmain ak ñeneen ak ñeneen, boroom xam-xam yu mag yi ngay tudd, yi ñuy tudd ci diine yépp ci njàng mi lañ jaar. Mouhamad Lamine Darame ak ñeneen ci Fuuta, xam nga ne Fuuta moom it barabu xam-xam la ak yu mel noonu. Kon majalis yi moom it lu am solo la ci sàmm sunu diine, ci sàmm sunuy valeur, muy ñaareelu xeetu jàng. Ñetteelu xeetu njàng mi mooy l'école biñ xam fu mu nekk nii, bi nga xam ne moom lañ fay jàng ak nañ koy jàngee dafa wuuteeg daara, wuuteeg majalis. Bokk na ci leen wuutale njàngum Alxuraan mi ak majalis yi, xamuñ woon toog ci ban. L'école bi mu ñëwee dafa indi ay ban, ay tableau, teg tableau, àndandoo ci benn leçon, groupe nit àndandoo ci benn leçon. Loolu bu dee ci daara yi kenn ku nekk sa bindu bopp, sa leçon bi ngay jàng kenn ku ne. Bu dee ci majalis bi kenn ku ne téere ba ngay jàng. Waaye l'école bi moom bi mu ñëwee dafa indi beneen anam, mooy ña daa toog ci suuf léegi dañ leen di toogloo ci ay banc, ñi daa jàng kenn ku ne bindu boppam léegi daf ne ñooy àndandoo di jàng benn bind ci wenn waxtu wi. Bis bi nag mën nañ cee jàng lu ëpp ñeenti bind, maanaam quatre leçons wala yu mel noonu, waaye leçon bu ne ñëpp a koy àndandoo. Ba noppi nit ñi mu classé leen ci ay niveau, ni ñii niveau sàngam, ñii niveau sàngam, ñii niveau sàngam, muy li ñuy tudde ay classe. Kon école boobu nag tubaab bi moo ko fi indi, tubaab bi moo ko fi indi ci Sénégal. Tubaab bi mi ngi ko fi indi ci 1817 ci Ndar. École bi njëkk ci l'école bi mi nga amee woon Ndar 1817, tubaab bi moo ko fi indi woon ci Saint-Louis. La nekkoon jubluwaayam mooy fexe ba kàllaamaam muy français bi mu jàngal ko waa Sénégal, xeetu beneen diine bu du diine l'islam mu jàngal, mu tasaare ko ci réew mi, waaye it tàggat ay nit, former leen bañ mën koo jàppale ci ni ñuy yore administration bi, mooy ci bureau yeeg ay yu mel noonu. Yooyu daanaka ci anam bu tënku moo ko taxoon a jóg. Ca tàmbali ba l'école bi, l'école tubaab boobu, ay labbe ñoo ci daa jàngale, ay niti diine ñeneen ñoo ko daan yor. Waaye mu mel ne dafa amoon jafe-jafe ndax waa Sénégal jubluwuñ ko woon, ñaawoon nañ ci njortu ni dañoo bëgg a soppi seen pas-pas, moo tax ba tax nanguwuñ ko. Ginnaaw bi tubaab bi def pexe daal di koy soppi, def ko mu nekk école laïque, maanaam dindi ci diine, seppi ko ci ba mu set, ndax jàppoon na ne moo tax jullitu Sénégal nanguwuñ ko, mu soppi ci diine, daal di dindi ci diine. Loolu mi ngi ko defoon 1857, maanaam école laïque, dindi ci diine. Booba nag ba Sénégal amee indépendance ba 2002, ci l'école Sénégal bu suufee bi, l'école Sénégal dañ ciy terale jàngale diine, daawuñ ci jàng diine. Gis nga ko kon lu ëpp 50 at daanaka 1960 ba 2002 diine amutoon ci l'école bi. Arabe lañ doon jàngale ni ko ab langue, waaye ustaas yi ci daan jàngale daawuñ jàngale diine. L'école boobu kon tubaab bi moo ko fi indi. Léegi nag suñ boroom xam-xam yi ak kilifa yi ñoom it jëfandikoo l'école boobu ci beneen anam, moo tax yeneen ñu jëfandikoo jumtukaay bi waaye soppi programme mu njàng mi. Ci la école arabe islamie am, mooy arabo islamique.
Ca boobu mi nga am ci année 50, ay 1950, ay 1957 yooyu la ko sëñ Cheikh Gaïndé Fatma indi, taxawal ko fi, indi fi programme mu njàng boo xam ni daf saf sàpp diine ak yeneen. Teewul nag programme tubaab bi doon nañ ko jàngale, waaye tamit bàyyiwaale nañ xel sunu diine ak sunu aada. Ginnaaw bi Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké ci ay année 1974 75 yooyu, boobaak léegi xam naa war naa mat 40 at, moom it taxawal institut Al Azhar bi, mooy ndaam ak yeneen école yu ci bootu yëpp. Ci noonu kon la l'école boobu daal di ñëwee. Kon l'école boobu kon dañu jàpp ni am na ñetti programme, mooy l'école bu bees boobu, ñetti programme yu bokkul. Benn bi mooy école classique bi, mooy français bi carrément bi fi tubaab bi indi woon. Ñaareel bi mooy arabil islami, mooy arabo islamique, nga xam ne lañ fay jàng ci làkku arab lañ koy jànge, xam-xam yi xam-xamu arab, xam-xamu diine moo ci ëpp, waaye affaire matière scientifique yi daw ci bari lool. Ñetteel bi mooy franco arabe. Franco arabe mooy loo xam ne temps bi xale bi am dañ ko xaaj ci digg bi, lii mu di ko jàng ci arab, jàng xam-xamu arab yi, kàllaamay arab ak xam-xamu diine yi, lii mu di ko jàng ci kàllaamay tubaab ak ci xam-xamu tubaab ak ci yeneen matière scientifique yi ak histoire géographique ak yu mel noonu. Kon ñetti xeeti njàng yooyu moo am ci l'école bu bees bi, l'école bu bees boobu. Loolu nag tasaaroo na kon ci dëkk bi. Su fekkee ne noonu la ci anam bu tënk, moom it dañu jéem a xam kon yan xeetu màndarga moo am ci xeetu programme yooyu, yan xeetu màndarga moo ci am. Màndarga yi ci am bokk na ci mooy ni Touba école yi fi am yépp ay nit ci seen góorgóorlu bopp ñoo ko taxawal. Yi fi am yu ci ëpp, waaw, daanaka yépp rek ay benn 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 la fi état bi am. Fu mu nekk nii nag yu état bi mi ngi xaw a tàmbalee bari tuuti, waaye lu ci ëpp ay kilifa ñoo koy bëgg wut lu def lu ko ci seen koñ wala seenum penc, ñu defal leen ko fa wala ci suuf suñ yilif, su ko defee daal di koy jox nguur gi, ñi fi yor école nguur gi. Waaye école nguur gi carrément boo xam ne nguur gi moo ko tabaxal boppam defal ko, daanaka bari wut lool lool lool. Waaye lu ci ëpp daal kon ay nit ñoo def seen góorgóorlu bopp taxawal seeni l'école, ni ko sëñ Cheikh Gaynde Fatma defee, ni ko sëñ Cheikh Mouhamed Mourtada Mbacké defee, ni ko ñeneen ak ñeneen defee. Loolu bokk na ci màndarga yi ràññee l'école njàngam Touba, mooy ne privé bi kon moo fi ëpp, privé bi moo fi ëpp, école publique moo fi gën a néew. Te boo demee ci yeneen dëkk yi, yeneen kii ci ëpp, école publique yi mooy ëpp, safaan bi moo kii. Waaye Touba moom daanaka école publique sax dafay amul, école privée moo fi ëpp, moo fi ëpp ay benn benn. Ñaareelu màndarga yi mooy ne comme que ay nit ñooy bëgg lu baax rek, jëfandikoo seen man-man di taxawal ay l'école, seetlu nañ ni lu bari ci école yooyu barab yañ koy jàngalee doonut barab yu mucc ayib lool. Ay benn benn yoo ci am man-man yenn yi, waaye yi ci des yépp daanaka barab yi moom barab yu xaw a doy waar lay doon. Looloo tax sax ci bu yàgg ñu daa wax école mbedd. Ñi xaw a doon mag tuuti xam nañ li tax ñu day wax école mbedd, dañ daa jëfandikoo baatu école mbedd, ndax école yu bari ci maanaam ci magasin bu mag, bitig bu mag lay ñuy nekk na ñu raj-raj loo fa xale yi dafa raj-raj loo di fa nekk suba ba ngoon wala nangam yu mel noonu, ba noppi niveau yu wuute, wala ak kër goo xam dañ ko tabaxoon ngir dëkk, nit ñëw jëfandikoo ko ngir l'école. Ca tabax ngir dëkk wërta nuroo ak tabax ngir jàngale. Jàngale dafa am ay li ñuy tudde ay normes, dafa am ay mandarga yuñ ci war a bàyyi xel. Waaye ñu bari dañuy teg seen programme rek daal dem luye kër rek daal di fay dugal xale yi di leen jàngal. Ca wërta demee noonu, wërta demee noonu, ndax barab bu ay xale di daje dafa war a am kaaraange, kaaraange lool ci nañ koy tabaxee, yaat salle bi fi ñuy jànge, classe bi nu muy yaatoo, loolu lépp tëral nañ ko, am na nuñ ko tëralee ba nga xamante ni yoon loolu la santaane. Waaye nag fii moom daanaka dañuy fekk rek magasin bu mag boo xamante ni daanaka grossiste yi ñoo fi daa wàcce seen marchandise, ñu dem luye ko, dugal fa ay xale, def Ba ngi traversé xale yi toog fi noonu ci condition yu doy waar yoo xamante ni da nga leen di yërëm. Loolu bokk na ci màndarga yenn kii. Ñenn ñi sax léeg-léeg da nga leen di fekk ñu toog ci roni garab yeeg samp seenu tableau di jàngale. Yooyu it yu doy waar la ci jumtukaay yeeg yu mel noonu. Beneen màndarga bi mooy ni li ñuy jàngale dafa wuute, daanaka kenn ku nekk nam ko gisee rek, nosu wuñ, daanaka dara boolewu leen. Ku taxawal sa l'école bu nekk na nga ko bëgg ak na nga ko xalaate rek noonu nga koy jàngale, nosoo ko, tëraloo ko, jëflante wooteeg ñi yor wàllu njàng mi ci biir réew mi. Sa xalaatu bopp daal nga ciy doxe. Ci am njàng wurta demee noonu. Njàng dafa sérieux, njàng dafa doon lu ama am solo loo xam ne nit wuru cee doxe xalaatu boppam kese kese kese. Waaw, wuru cee bopp doxe xalaatu boppam kese kese. War na cee jëflanteeg ñi nga xam ne seen xam-xam foofu la màcc jëm, war na cee jëflanteeg ñi nga xam ne ñoo yor wàllu njàng mi ci biir dëkk bi. Ndax su dul loolu, ñoom buñ la seetaanee da nga jàngal xale bi ba mu noppi ci kayit ba nga koy jox du ca mën a jariñu. Mooy li ñuy wax lijaasa bi nga koy jox du ci mën a jariñu, ndax nguur gi moo ko war a nangu reconnaître ko mu amal ko njariñ. Te comme que boole woo ko woon ci say bagage, moom it danaan ceel di la seetaan. Su ko defee boo demee ba ca cëppaandaw ga nga nekk xale bi am nga certificat, xale bi am nga BFEM, xale bi am nga bac, loolu aw kayit lay doon woo xamante ni du ko amal benn njariñ. Ndax bu demoon bëgg a def, bëgg a bokk ci joŋante yi nguur gi di def, nguur gi danaan ko yow sa kayit wi bokkut, sa kayit wi bokkut. Fekk xale bi def na ay ati at di jàng, ay waajuram xamuñ, moom it xamut, waaye ay nit ñoo ko jëfandikoo jàngal ko lu mel, jox ko kayit woo xamante amulu ko benn njariñ. Day mujj di wutiwaat di defaat candidat libre examen pour mën a am diplôme mu bac bu état bi. Loolu nag la ngay yàggale sa bopp ci yu mel noonu, jéemoon a tënku ak jëflante ci kii bi, jàngal xale bi programme yu baax, bu waree def examen mu dem defi ko, wala concours mu dem defi ko ci ni ko état bi di organiser. Ndax ci njàngeen mi ni muy doxee ci biir réew mi, état bi def naan diplôme man maa koy joxe, man maay joxe diplôme. Kon ku bëgg sa xale njàngum privé ubbi na ko, maye na ko, waaye nag daf ne nañuy def concours yi ci ni ko état bi bëggee, nga xamante ni yow mën ngay jàngal xale bi, bu examen jotee nga dem yóbbu ko mu dem defi fa ko ñay jàng ci école nguur gi di defee, ànd kook ñoom, fekk jàngoon na programme bu koy mën a may mu mën caa bokk. Su ko defee bu amee diplôme foofa, moo ko doon jàng ci l'école nguur gi ñooy yem, ndax diplôme boobu état bi moo ko koy jox, ci ñun ñëpp doomu réew mi leen. Kon nañu moytandiku di xañ xale yi, di leen sànkuloo seen waxtu wi ci njàng moo xamante ni dëgg la, xëy na xam-xam bi moom am na solo, waaye nag man cee yéwénal sa àdduna yi it baax na ci. Kon ñu ciy bàyyi wàlla xel ci yu mel noonu. Loolu nag ñu ci bari fii duñ ko sàmmonteel ci dëkk bi. Dañu dajale xale yi rek di leen fay weer nangam, di leen jàngal nangam ci loo xam ne seen xalaatu bopp la, di leen jox ay diplôme boo xam ne du leen amal benn njariñ. Bokk na ci màndarga yi fii ci njàngum Tuuba mooy ne xamuñ lim bi nu mu toll. École yi bariwaay bi xamuñ lim bi nu mu toll, kenn mënut a toog fii wax la ko fu mu nekk nii. Mooy li ñuy wax ay statistiques, ihsaiyaat amuñ ko. Ci loolu dafa baax ci mbir. Ab dëkk ñi fi dëkk war nañoo xam ña fay yeewoo ñaata lañ, góor ña ñaata lañ, jigéen ña ñaata lañ, mag ñi ñaata lañ, ndaw ñi ñaata lañ, anam bu ëkk yu mel noonu. Naka noonu école bi tamit war nañ koo xam ñaata l'école, ñaata barab bi jàngukaay moo fi nekk, ci barab bi Alxuraan, jàngukaayu Alxuraan, jàngukaayu majalis, jàngukaayu l'école, waaye amul ci kenn ku la ko mën a wax fii ñu toll nii. Kon boo dugg da ngay gis ñu bokk fa ay xale. Loolu bokk na ci màndarga yi, parce que dañ cee boolewul nguur gi. Su ko defee comme que nguur gi saytuwu ko, ay nit ñoo koy saytu, kenn ku ne la nga yilif rek ngay saytu, kenn ku ne da ngay saytu sab école, école ya ca des yëpp sa yoon nekku ci, xamoo lu fay xew. Ci loolu sax buñ ko xoolee ba xool ko, dafa amul kaaraange ci ëllëgu réew, ci ëllëgu dëkk. Ku jóg rek bokk ay xale ci barab di leen jàngal, xamuñ loo leen di jàngal, xamuñ ci loo leen di yar, xamuñ ci loo leen di toqantal. Loolu ay risque la ci sunu ëllëgu réew. Moo tax léeg-léeg ñu gis ay jikko, ay melokaan yoo xam ne dafay jaaxal nit ñi, lii fu mu bàyyi ko, fu mu ñu jógee, ñu naan ñi dëkkut ci dëkk beeg ñi nangam, fekk te déedéet, dañoo sàggane luñ warutoon a sàggane. Njàng du mbiru kenn nit, mbiru ñëpp la, mbiru ñëpp la. Yar ak jàngale du mbiru kenn nit, mbiru ñëpp la, aw askan. Kon ñëpp ci war a jàpp. Kon statistique yi, lim bi kenn mënu la ko wax, limu jàngalekat yi ci biir Touba kenn mënu la ko wax fu mu nekk nii ñu toll.
Li mu ndongo yi jàng kenn mënu la ko wax. Loolu it lu doy waar la, ndax dafay kii. Loolu nag bu amee, nguur gi tamit bu la bëggoon a jàppale tamit du la mën a jàppale, ndax nguur gi li muy balaa mën a jàppale nit day xam ñam war a jàppale ñaata lañ, mu nattal leen luñ méngoo. Moo tax statistique recensement yi ngeen di gis ñuy wàññi réew mi ci nangami at yu nekk, ñu wàññi réew mi ñaata nit lañ. Fu mu nekk ne ñu naan 17 millions wala 18 millions. Wàññi boobu mooy tax ñu ne bu nguur gi waree nattal waa Touba ci lii lépp bokk, mu mën a xam ñaata yeewu Touba, ñaata lañ yeyoo. Ndax dépense su kër goo xam ne 10 nit lañ wuurta yem ak dépense su kër goo xam ne ñetti nit ñoo fi nekk. Ca yow boo buñ xamut ñaata nga duñ la mën a nattal. Kër goo xamut dépense doo ko mën a joxel dépense. Loolu nañ koy xam. Loolu it dana ci am solo lool. Kon loolu bokk na ci mandarga yi. Bokk na ci mandarga yi tamit moo taxit daanaka nguur gi dafa seetaan, ndax boole wuñ ko ci. Moo taxit jàpp gi mu ci war a jàpp dafa des, ndax ndimbal na ca fekk loxol boroom. Ki nga war a dimbale na fekk nga bëgg nga dimbale ko. Kon jàppalewu leen ci wàllu koppar, jàppalewu leen ci wàllu taxawaay, mooy techniquement ak financièrement. Loolu it ndax dañ ko cee boolewut moo tax. Xam na ni nag njàngam waa Sénégal gépp ci loosu nguur gi la war. Xaleb Sénégal bu nekk nguur gi moo ko war a jàngal. Loolu moom xam na ko. Waaye nag loxo jotul ginnaaw, loxo jotul ginnaaw. Moo tax nguur gi bàyyi daal ne nit ñi tamit ku bëgg a jàngale mën ngaa ubbi sa école, ma gàttandu la, ñu ànd ko teg ko ci ay charte. Ku sàmmonteeg charte yooya am na lu ñuy tudde ay subvention, mooy lu mu lay jox at mu jot ci wàllu ndimbal. Waaye ku sàmmonte wut ak moom, comme ni ma ko waxee, du la mën a dimbale, du la mën a jàppale, ndax xamut ci loo nekk. Loolu it mën nañ ko cee jàpp. Kon day mel ne ci wàllu njàng mi fii am na ay jafe-jafe ci anam boobu. Beneen anam bi tamit mooy njàngale mi ci wàllu diine. Daanaka kenn ku nekk téere bu ñu jot jàngale, ñu ci bari téere bu ñu jot jàngale xamuñ téere bi ñi ko taalif ñan lañ, lu taxoon ñu taalifa ko, ñan lañ ko taalifal, ak ci ban ngir lañ ko taalif ak yu mel noonu yu mel. Xam nga ni ci wàllu dundinu diine am na lu ñuy tudde ay ngir, mooy ngirum imam Malik, ngirum imaamu Shafii, imaamu Ahmad, imaam Abu Hanifa ak ñeneen ak ñeneen yu mel noonu. Sénégal ñi fi gën a tasaaroo ci wàllu dundinu fiqh mooy imam Malik, ngirum imam Malik. Afrique soowu jant bari na fi lool, ba ci ay Maroc ak yu mel noonu. Ngir moom moo fi gën a tasaaroo. Ci wàllu pas-pas, gëm-gëm yi tamit dafa xaw a wuute tuuti, waaye bi gën a tasaaroo fii bi Touba bi nga xam ne moom la sëriñ bi sance Touba moom mooy al aqida al ashariya. Loolu ku nekk ci dëkk bi war nga koo xam. Léegi nag bu fekkee dañoo bàyyi kenn ku ne du ubbi école nu ko neexee, di doxe nu ko neexee, yooyu yëpp nit ñi mën nañ ko bañ a xamee noonu. Ñenn ñi dañoo xam ba noppi di ubbi, am na ñenn ñoo xam ne moom wut koppar, commerce dañ ko jàppe comme ab boutique bi ñuy ubbi, loolu rek lañ ko jàppe, waaye xamuñum njàng soxalu leen te buñ ko ubbee ba noppi dañ koy teg ci yeneen loxo daal dem seen yoon. Waaw, yooyu da ciy faral di am léeg-léeg, ba tax na moo tax dundiinu diine wi léeg-léeg xaw a wuute di ruubante, te loolu amutoon bu njëkk. Dundiinu diine wi léeg-léeg di ruubante, ñuy wax ni kii lii la, kii laa la, te loolu ci lu yàggut dara ci ginnaaw amutoon. Loolu amutoon parce que booba barabu jàngukaay yi xamoon nañ leen fan lañ nekk, ñi ko yor, ñi ko sos, nangam lañ fay jàngale, lépp dafa leeroon te ñëpp ñoo bokkoon daanaka lu ñuy jàngale. Moo taxoon nañ doon dunde suñ diine dafa nuroo woon, méngoo woon. Waaye léegi nag ak jaxasoo da ci daal di commencé tàmbalee am, ci loolu bokk na ci li ko waral. Ci loolu lu mat a moytandiku la, ndax am na ay réew yoo xam ne tàkk na ndax wuute gis nañ ci wàllu diine moo ko waral. Te loolu buñ ko saytuwut bu baax a baax mën naa indi ay jafe-jafe. Looloo tax nag mu am ay nit ñoo xam ne tamit mu xam, waaye teewul am na ay jéem a soppat yu am. Te loolu mooy tombu ñetteel bi, mooy soppat yi nga xamante ni mi ngi tàmbalee am ci biir dëkk bi. Lu aju ci wàllu njàngum Alxuraan mi, mooy réforme yi daal, islaahaat yi. Lu jëm ci wàllu njàngum Alxuraan mi, xam ngeen ni daaray cosaan yi, njàngum Alxuraan ci cosaan amut fay. Xale bi day jàng nii rek, waajur wi Bu àllarba jotee mu jox xale bi 5 dërëm, 2 dërëm, 10 dërëm, nangam, demal jox ko ki lay jàngal, muy joxe àllarba. Loolu lañ xamoon, waaye xamuñ fay weer. Ña bokkoon na ci mandarga njàngaleem Alxuraan tamit mooy ne xale bi daanaka boo ko fa xasee joxe, amatoo ca soxla, danga ko fay bàyyi ba sëñ daara bi noppi ci, nga xam ne mën na faa nekk ay at yu bari. Waaw, ay 4 at, 5 at, jàpp 6, jàpp 7, mi ngi aju ci neexu xelam ak tamit ndax sëriñ daara bi noppi na ci wala noppiwu ci. Ñetteel bi mooy xale bi daa sukkandiku ci boppam ci dundam, ci nu muy dunde. Moo tax yalwaan amoon, sarax ndonga añ, sarax ndonga reer. Ba léegi fu mu nekk nii gis nañ suñ kër yi yalwaan wi da ciy am. Yalwaan moomu nag leneen da cay raxaat, mooy léegi yalwaan xaalis doonut rek yalwaan lekk. Ci cosaan yalwaan lekk la woon, laara bi laaraan, sarax ndonga añ, sarax ndonga reer. Léegi nag ku génn fii rek, xale yi niñ lay same, waaw, di la ñii di la yalwaan xaalis daal. Léegi mbir mi doonatul mbiru lekk, waaye mbiru xaalis la. Loolu yi dafa indi yeneen xeetu nit ci biir métier mi, ñoo xam ne wut xaalis moo tax di sas xale yi ñuy yalwaan, di indi, di leen sas ay 20 ak 30 ak ay yu kenn xamut. Moo tax it xale yi gis nañ leen ci mbedd mi fajar, kuy tukki ku nekk gis nga ne xale yi mel ci mbedd mi. Loolu it lu doy waaroon la. Loolu nag ci situation bu mel noonu ak jafe-jafe njàng mi tamit nag, maanaam xale bi dadaa jàng ci ay conditions yu metti sax, yu metti, yu metti. Waaw, ay tënk xaleek, dóor xaleek, nangam mettital dafa doyoon waar ci njàngum daara. Yooyu nag biñ ko seetloo, am na ci ñoo xam ne nag dañ ne war nañ cee jéem a wut ay saafara. Ci lañ jéem a ñoom taxawal li ñuy tudde daara internat. Daara internat nga xam ne léegi dañoo xool jafe-jafe ya am fële, ñu jéem koo saafara. Daan nekkoon léegi fële mokkal Alxuraan mooy nekkoon jubluwaay bi. Mokkal Alxuraan ba léegi day nekk jubluwaay bi, waaye nag xeetu dundiin bi ak jëflante wi nañ ko jéem a soppi. Ci lañ nekkoon léegi waajur wi nga xam ne moom daawut fay dara, danaa joxe àllarba rek, léegi nay fay weer, ndax yalwaan bi xale bi daa def ci mbedd mi ngir dund, léegi duutuñ ko may muy dem di yalwaan, waaye day toog ci daara ji, léppam fekk ko ci daara ji, mu fay jànge, di fa lekke, di fa naane, bu feebaree ñu faj ko. Kon nag waajur wi léegi war na cee dugal loxo, ndax bu xale bi nekkoon ca këram, loolu lépp waajur wi lay war. Kon fu xale bi nekk, aajo jooju war na ko faa fekk. Kon na ci waajur yi dugal seen loxo, ñu commencé di fayu weer. Am na internat yoo xam ne ay 20 000, ñii 25 000, ñii 30 000 ak yu mel noonu. Kon léegi tàmbali nañoo fay, ñu ngi commencé fay. Xale bi daa yalwaan, léegi yalwaan amatul, dafay féete ci biir daara ji. Njàng mi tamit soppeeku na, ndax njàngum cosaan mi danaa mokkal nii rek ci anam bu bar, waaye léegi dugal nañ xeetu njàngin woo xamante ni njàng mu leer, mu mucc ayib lay doon. Ba tax sax léegi may na xale yi ñu mën a bokk ci ay concours yu mag yi ñu def ci yeneen réew yi. Gis nañ ay xale yu Sénégal, xale yu Touba yuy dem Dubaï, yi dem tan ki Malaisie, di dem fu ne ci àdduna bi di fa gagné ay prix. Loolu xeetu soppi njàngin moo ko waral, waaye bu doon njànginu cosaan wi fi nekkoon, duñ ca mën a bokk, ndax charte yañ fay tëral du daje ci xale bi. Kon daaree internat yi indi nañ lu bees ci doxin ci wàllu njàngin wi tamit. Saytu bi tamit góorgóorlu nañ ci lu bu baax a baax. Dañuy jël ñuy toggal xale yi, ñuy fobeere, di setal daara ji. Ba noppi métital bi tamit ñi ngi ciy góorgóorlu. Am na ci ay daara yoo xam ne ay caméra de surveillance lañ def ci seen daara, lu fi waaye def ñu xam ko, lu xale bi nekkee ñu xam ko, lépp rek ngir kaaraangee xale bi. Ndax liñ ciy dégg, sëñ daara yu ñuy jàpp di leen tëj, di leen àtte, ndax dañ naan xale ñàkk na bakkanam ci barab sàngam, ci daara sàngam, jatag nañ ko mu génn ak yu mel noonu. Yooyu yëpp léegi dañoo bëgg mu wàññeeku ba daara internat yi yu mel noonu lañ ci kii. Waaye jumtukaay yi ñu góorgóorlu ci. Alliwo lañ daa jànge, alliwo xam nañ alliwo ci bant nekk cosaan wala kayit téere bi. Léegi daara yi am na ci ñoo xam ne léegi ci tablette, ay tablette am na ci ñoo xam ne vidéo projecteur, écran yi la ñuy jëfandikoo di ci def yenn liggéey yi ci daara yi. Am na yoo xam ne dañuy jëfandikoo internet bi ci yenn jumtukaay di ko ci jële di ngir dimbandikoo ko ci wàllu njàng meek njàngale mi. Kon soppeeku am na ci njàngaleen wi. Dugal ci tamit yeneen xam-xam yu bees, mooy jéem a bijjante xale bi ci wàllu calcul, ci wàllu compter, Xisaab man li ñu tudde calcul, ak tamit kàllaamay français wala anglais wala yu mel noonu, léeg-léeg ñu dugal ko ay daara internat yoo xam dañ ko ci dugal. Loolu lu ama am solo la. Loolu kon ci wàllu daara yi. Boo ñëwee ci wàllu financement bi, ay jàngale ngir Yàlla, dëgg la, ngir Yàlla mi ngi fi, waaye tamit faaw ngir Yàlla jooju ñu ànd kook waajur yi, moo tax ñuy fay di yore. Ñenn ñi it ñi ngi wut ay pexe ngir gën a wut ay financement ngir daara ji gën a mën a am doole, ñu saytu bi gën a mën a baax. Njàng moo gis nag, boo ko xoolee ci côté danga ci gis ay njariñ, boo xoolee ci beneen côté gis ci ay jafe-jafe. Bii bu mujj bii ma tudd muy daara internat yi, jafe-jafe bi mooy lu ci ëpp ci wàllu finance lay dem. Waajur yi dañ ko dut attanati, dañ ko dut attan. Ku ci am benn xale, ñaar ba ñett, kenn ku ne war a fay 25 000 par weer, nga xam ne boo ci amee ñetti xale, weer wi da nga joxe 10,000 ak yeneen ak yeneen yu ci topp. Yooyu day mujj diis ci waajur wi, ba tax na ñu bari bëgg nañ daara internat yi, waaye jafe-jafe yi payoor bi moo leen ci kii ba mujj dutuñ am pexe, waaye dañuy tànn daara cosaan, wala sax léeg-léeg seen xale bañ a jàng wala mu bañ a eggale am njàngam. Loolu it beneen mbir la boo xamante ni dafay kii. Ci wàllu l'école yi tamit gis nañ ni ci biir dëkk bi am na ñu jéem a soppi. Xam nga ni école classique bi fi nekkoon, muy nga xam ne njàngum français kese moo fi nekkoon, waxoon naa leen ci ginnaaw ni leen bañ amee indépendance ba 2002 daawuñ ci jàngale diine l'islam, daawuñ ci jàngale diine. Léegi nag 2002 bi soppat amee ci réew mi, bopp réew mi 2000 soppeeku am ci wàllu nguur gi. Léegi nag 2002 ñu dugal njàngaleem diine, mu fekk ci njàngaleem arab mi fi nekkoon. Waaye njàngale moomu heure yi ñu ko joxoon dafa doyutoon, ndax ñeenti waxtu lañ ko joxoon ci ay bis gi: ñaari waxtu yi njàngaleem arab ak lu ci aju, ñaari waxtu yi njàngaleem diine. Ci njàngaleem diine mi daanañ ci jàngale alquran, hadis, siira, fiqh, nga séddale ko ci kii yu meloon ci ay bis gi. Kon da ngay gis ni doyutoon lool. Nguur gi daal di taxawal ay daara, ay l'école franco arabe, ndax gis na ni waajur yi loolu doyu leen. Liñ bëgg ci seen xale jàng diine, ñeenti waxtu wala ñaari waxtu yi diine doogu ci ay bés gi doyut, ba ñu bari dañ ne woon duñ yóbbu seen xale foofa, di yóbbu ci majalis wala ci daara. Léegi nag école bi, nguur gi daal di taxawal école franco arabe, daan nekkoon léegi liñ am ci waxtu ci ay bés gi nañ ko xaaj ci digg bi tipp, lii ñu koy jàng ci arabe ak diine, lii ñu koy jàng ci français ak yeneen xam-xam yi. Loolu it mu doon leneen lu bees loo xam ne nguurug Sénégal indi na ko ci 2002 ba fii ñu nekk. Léegi nag xam ngeen ni ci élémentaire bi ci suuf yi, juróom benn njàng mu njëkk mi ginnaaw li ñu tudde ibtidaaya muy élémentaire, 6 at la. Léegi nag waa Touba ñoom, comme que seeni xale lu ci bari dañuy jaar daara, def fa 2 at, 3 ba 4, mokkal Alxuraan, génn door a jublu ci njàngum l'école. Léegi waa Touba xalaat ni ñu ci bari nañ def léegi franco arabe boo xamante ni diine dana ca saf-sàpp ak njàngum àdduna mi, waaye duutuñ ko jàng ci 6 at, waaye ci 3 at lañ koy jàng. Nga xam ne léegi 3 at ya xale ba defoon ca daara ja ngir mokkal, bu ñëwee fii dana ko dabuwaat fi. Loolu it lu bees la loo xamante ni waa Touba am nañ ko, muy daara internat yoo xam dañ koo jagleel rek ñi mokkal Alxuraan. Dañ koo jagleel ñi mokkal Alxuraan, ñoo fay dugg. Te buñ fa duggee, lañ waroon a jàng ci 6 at, ci 3 at lañ koy jàng. Loolu léegi am na fi. Loolu it indi na fi ak soppat bu ama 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 am solo, nga xam ne xale bi bu ñëwee daanaka mën nañoo wax ni duutu perte ci temps fële. Su Yàlla dogalee 3 at mu def ko fa mokkal, bu ñëwee def 3 at, 3 at élémentaire am certificat, moo xale bi nga xam ne def na bëreet rek dugg l'école 6 at ñooy tolloo képp. Loolu it ngañaay la ci kii, ndax ñun ci sunu aaday Tuuba, nit ki daanaka néewaana muy boole Alxuraan ji ak l'école bi. Lu ci bari dañ koy bàyyi mu jàng Alxuraan ba pare ca ñu door a seet leneen lañ weneen yoon buñ koy sóob. Ci am na yeneen dëkk comme Ndar yoo xam ne xale bi jamono bi muy jàng l'école da koy boole waale Alxuraan. Waaye tànn boobu moom waa Touba bari wuñ luñ ko def, ay benn benn nag ñooy def ay samedi ak dimanche wala bis yuñ jàngiwut wala feet yi, xale bi dem ca daara ja di fa fortaatu. Loolu lu am solo la. Njàngum li ñu doon tudde arabo islamique, muy njàngum arab meeg diine mi tamit, bu njëkk xale bi bu ca amaa certificat wala BFEM, daanaka amul lycée bu mag bu leen mën a gàttandu ci dëkk bi. Léegi nag loolu mi ngi saafarawu.
École Sëñ Mourtala yi am nañ ay lycée ba bac. École Sëñ Cheikh yi, école bu mag bu lycée bi mujj a tabax rek fu mu nekk nii bu mag a mag a mag la, boo xam li mën a jël ci ay nit kenn xamul nu mu toll. Am na fa franco arabe, am na fa arabe islamique. Loolu it lu ama am solo la. Kon dugg bi wàllu njàng mi gën naa yaatu ci biir dëkk bi. Ci biir dëkk bi nag njàng mu kawe mi amu fi woon, amu fi woon. Maanaam ku am bac ku nekk léegi moom xalsat ngaa génn dëkk bi dem jànge ci feneen, moo xam ci yeneen dëkk yu mag yi ay Ndakaarook Ndar ak ay yeneen, wala nga dem bitim réew. Suñ classe gi bañ amee, ñun sax amee wuñ fi woon bac, waaye ku fi masa am bac daal soo bëggee continuer sam njàng moom faaw nga génn Tuuba, ndax mënatoo fi woon, njàng mu kawe mi amu fi woon, taalimul Ali wala li ñuy wax enseignement supérieur. Léegi nag loolu it ay kilifa tàmbali nañ ko saafara. Ñu gis Serigne Mamor Mbacke mu Cheikh Mouhamadou Mourtada ubbi université Cheikh Ahmadou Bamba, ñu bari ci waa dëkk bi léegi ña ngi fay jànge, muy lu ama am solo loo xamante ni léegi xale bi mën na fee dalee ba am licence am ca du génn dëkk bi, ndax lañ daa ragal ci génn bi mooy soppeeku gi. Loolu bu boobaa mënees na cee mucc, ndax bari nañ ñu daa génn bu ñëwee indiwaat weneen melokaan. Moo xam ña daan jànge ca tubaab ya la, bu ñëwee ay tubaab la ñuy doon ñu ci bari. Moo xam ña daa jànge ca arab bi, réewi arab yi, bu ñëwee ñu ci bari ñoom it dañuy soppeeku nekk ay arab. Moo tax mag ñi buñ daa ragal arabisant yi wala ñuy ragal jàngam tubaab, dañ cee gis lu ko waral soppeeku yooyu. Léegi nag buñ mënee fexe ba xale bi jàng ba fu mu bëgg egg ci du génn dëkk bi, nekk ci ay waajuram ñu koy xam, soppeeku bu ci xam bu ci am rek ñu teel koo gis, yooyu day baax lool, day noppal waajur yi, day tax tamit liñ bëgg ci xale yi mu mën a nekk. Ñaareel ba tamit koom-koom bi, finance, wàllu finance bi gën a woyof, ndax xale bi buy jàngi faaw mu am bourse ak yu mel noonu. Loolu it lu am solo la. Cheikh Mouhamadou Cheikh Sëñ Mamor Mbacke def na ci jéego bu ama ama am solo. Waaye yemuñ foofu, Cheikh Mouhamadou Mountakha moom it seqaat ci beneen jéego bu ama am maanaa boo xam ne moom it dafa eggale liggéeyu waaye juróom yi jiitu woon, yu mel nag Cheikh Abdou Lahad Mbacké ak ñeneen ñu dut moom. Cheikh Mouhamadou Mountakha bi mu ñëwee ci kilifteefu yoonu murid, bi mu ci egsee, moom lam njëkk a jublu mooy ni njàng mi moom da ciy dugal loxoom bu baax, da ciy dugal loxoom bu baax a baax. Ci noonu la joxe ndigal ñu jublu ci njàng mi, ñu def ci ay liggéey yu ama am solo, ay boroom xam-xam yu mag liggéey ci. Mu daal di ubbi li ñu tudde mu jamma Cheikh Ahmadul Khadim, muy complexe Cheikh Ahmadul Khadim. Du université, moo gën a yaatu université. Waaye nit ñi, comme que Cheikh Abdou Lahad daf ne woon Sëñ Tuubaa de nii muy waxee ci xasida Matlabul Fawzayni du njàng mu suufe mii rek, ndax wax ji dafa kawe, damaa jàpp ni kon njàng mu kawe la ci jublu, moo taxoon mu ne woon kon dama koy tabaxal université. Baat boobu nag moo barkeel ba tax toujours dañ naan université Sëñ Muntaxa bi, waaye du université, moo gën a yaatu université, te da ngeen gis lu tax. Kon complexe la taxawal moom. Complexe nag dafa ëmb lu bari ci biir, lu bare bari. Ñu ubbi ko daaw, daaw lañ ko ubbi, tabaxe ko ci alalu yoonu murit, alalu benn benn ndimbalekat yi dugg ci, wuti wuñ ko ci réewi arab yi, wuti wuñ ko ci réewi tubaab yi. Daf ne na ko communauté murit, yoonu murit tabaxal seen bopp ci lu tolloog 37 ci ay milliards wala mu tegal. Ni ñu tabaxe woon jumaa ji, ni ñu tabaxe woon masalik ak yu mel noonu, noonu lañ tabaxe lii, muy lu ama am solo moom it. Li tax ma ne la du université mooy complexe la, dafa làmboo yu bari. Am na daaray Alxuraan. Daaray Alxuraan ji fu mu nekk nii may waxee ak yéen, lu tolloog 800 xale ña nga fa. Lépp sëriñ bi moo leen yor, seen lépp sëriñ bi moo leen yor. Internat lañ nekk foofu, internat, seen lekk, seen naan, seen faj, infirmerie bi ma nga fa, seen lépp daal ma nga fa. Fu mu nekk nii ca tàmbali bi moo tax mu nekk 800, waaye junni yu tegal la waroon a doon, waaye dañ ne nañ tàmbalee loolu. Fu mu nekk nii boo demee ci majalis bi, majalis bi ma nga fa moom it, ci biir complexe bi la nekk, muy xeetu beneen njàngeen moomu ñu doon wax ne boroom xam-xam yu mag yu diine l'islam bi yépp fii ci Sénégal ci leen génnee mag ñi. Njàng moomu sëriñ bi def ne na ko dundalaat, ñu dundalaat ko, waaye gën koo tëral tëralin wu ama am solo moom it. Xam ngeen ne majalis ci biir dëkk bi, xale bi bu daa jàngi moom mooy tànnal boppam téere ba mu bëgg.
Ca xale warut a tànnal boppam programme am. Xale bi moo naan téere bi laay dem jànge ji ko ci jumaa ja, wala jànge ko ci sëñ Ousseynou mi, wala ci sëñ Mbàkke Jóob, wala ci nangam yu mel ne, mooy tànnal boppam daal. Bu ñëwee ñu tëralal ko, duñ ci jéem dara, moom it téere bu mu indi ñu tëralal ko mu delluwaat. Nga xam ni li muy def ci temps ci bis bu set benn téere wala ñaar dem nu ko neexee lay jàng. Léegi nag fee moom dañ ne déedéet, fee moom dañ ko nos mu nekk programme, def ko ay classe. Yaakaar naa sëñ Moussa mi xam na ni mu tëddee. Groupe 1, 2 ba 3, ñenn ñu ne seen programme mu njàng ak ni ñuy jàngee. Ba noppi garder cosaan bi, mooy xale yi duñ toog ci ay banc, mais dañ leen a defal ay kii yu xaw a kawe nii, yu am solo, fu nooy ñu toog fa, kenn ku ne tiim sa table, ki leen di jàngal nekk fee ci seen kanam, muy njàng mu ama am maanaa lañ doon jàng ci cosaan. Léegi xale bi du tànnal boppam la muy jàng, waaye dañ koy tëralal li muy jàng, mu am programme bi ci tënku, di dugg waxtu, di génn waxtu, di am heure yu muy noppalu. Ca njàngu majalis mii ñu xamoon nag, xale bi day nelaw ba ay 9 heures, 10 heures yooyu mu jëlub téereem bokk ko dox ndànk, civilisé lool, dem ñu tëralal ko ab bind ci jant bépp, mu daal di wàññeeku dem. Yu mel noonu, xam nga li muy def ci waxtu dafay bari. Léegi loolu tamit ma nga fa. Fu mu nekk nii may wax ak yéen, lu mat 500 personnes, 500 personnes ña nga fa di jàng. Ñooñu ñoom lim bu néew ñoo fa féete, waaye ñi ci des dañuy jàngee ñibbi. Loolu it dana baax waa dëkk bi xam ko, taalibe yi tamit xam sëñ bi lim fa def ci investissement. Yemul ci daaree Alxuraan yi, waaye ci yeneen xeetu njàng yi, muy njàng ñi am bac arabe wala franco arabe wala yu mel noonu tamit am nañ fa kulliya, maanaam fu ñuy jànge. Ñu bëgg a jàng diine am na ñu fay, ña nga fa. Ñu bëgg a jàng arabe ak lu ci aju ña nga fa, muy wàllu étude islamique ak langue arabe. Loolu ma nga fa fu mu nekk nii. Ñi ngi ci seen ñaareelu at, ndax ña nekkoon daaw ci at mu njëkk mi léegi ñi ngi ci seen ñaareelu at. Yemut ci loolu, mel na wàllu wér-gu-yaram ma nga fa, institut boo xamante ni ña fay génne buñ nekkee ay infirmière la ñu nekk wala ay médecin ak yu mel noonu, wala ñu doon boroom xam-xam ci wàllu pharmacie wala yu mel noonu. Fu mu nekk nii ma nga fa, ñu ngi ci seen ñaareelu at. Waaw, ñu ngi ci seen ñaareelu at. Ci li ci gën a neex nag, lu fa waaye di jànge ci yeneen spécialité yi, faaw nga boole ci diine. Ñay jàng wàllu wér-gu-yaram fu mu nekk nii am nañ matière buñ leen di jàngal ci wàllu diine, man mii maa leen ko yor. Ci loolu mooy li njëkk am ci Sénégal fii. Ñan daa tàggat ci wàllu santé ak wàllu wér-gu-yaram ak yooyu, seen yoon daaw nekk ci diine. Ku ko ci bëgg a xam ci beneen anam nga koy xamee, waaye daawut bokk ci seen programme. Fii nag ci Touba dañ ne lu fi waaye di jàng léegi faaw nga diine bokk ca, ndax diine mooy cosaanul dëkk bi. Loolu lu ama am solo loo xam ne mat na di xam. Kon dañuy rafet njort ni ñooñu ñuy tàggat ñu war a nekk ay docteur ëllëg, war a nekk ay sage-femme, war a nekk ay pharmacien, war a nang, bu ñu génnee ëllëg duñu rafle ci seen diine. Kon seenu melokaan, seenu jëflante ak nit ñi dana war a wuute ci liñ rafet njortu ci li ñuy gis ci jamono yi suñ barabu fajukaay. Loolu lu am solo la, loo xam ne fu mu nekk nii ma nga fa. Wàllu mbay am na institut bu ko fay jàngale fu mu nekk nii ma nga fa. Ren jii la war a tàmbali, tàmbali wutoon daaw ci wàllu mbay. Mbay dañ daa sukkandiku rek ci wàllu cosaan nii rek, daanaka ka koy def da koy donn nii rek ci ay waajuram ak ay nangam, waaye amu ci xam-xam bu leer lu dul bim dund nii ci expérience, donte loolu baax na. Léegi nag fee dañ fay jàngale lu jëm ci wàllu mbay, dañ fay jàngale tamit lu jëm ci wàllu làkk yi ak lépp lu jëm ci wàllu téere. Beneen bu bees la boo xam ne moom it ren ji la war a tàmbali. Am na lu ñuy wax centre de formation, barab boo xam ne dañ fay tàggate nit ñi ci métier yi am ci dëkk bi, ñiy liggéey ci wàllu robinet yi, ñiy liggéey ci wàllu courant bi, ñiy liggéey ci wàllu der, ñiy liggéey ci weneen Yàlla. Loolu am na centre bu mag boo xam ne centre de formation la boo xam ne ma nga ci biir complexe bi, moom it incha allah dana tàmbali balaa yàgg. Kon ngeen gis ni li ñuy wax université weesu na université. Ci yooyu yépp nag ci financement wu yoonu murid la. École yi nga xam ne mi ngi woon ci dëkk bi it nag amoon laataa Cheikh Mouhamadou Mountakha di taxawal lii, ñooñu it bàyyi wuñ leen. Cheikh Mouhamadou Mountakha dafa joxe ndigal ñu taxawal fa benn bànqaas bu ñuy tuddee idaratu madaris Touba, mooy la direction des écoles de Touba, boo xam ne dañ ne leen yéen seen liggéey mi ngi jëm ci école yi jot a am ca nekkoon ci dëkk bi di liggéey, yooyu lañ leen sant ngeen nos ko. Man mii foofu laa nekk maag ñeneen. Kon gis ngeen liggéey bu ama am solo mi ngi am ci Touba fu nekk nii, ca ñu bari ci waa Touba xamuñ ko.
Xame wuñ ko niñ ko war a xame. Loolu dana baax ngeen xam ko, fu ngeen dem ngeen yóbbaale ko fa. Kon loolu fu mu ne mi ngi am ci dëkk bi. Li jëm ci wàllu l'école yi ci biir dëkk bi nga xam ne moom ay nit ñoo ko taxawaloon, sëriñ bi dafa fekk muy dox, joxewul ndigal ñu tëj ko, déedéet, waaye dafa wax ni nañ leen gunge, nañ leen gunge. Mooy lan? Mooy ni bànqaas boobu ñu taxawal mu jëm muy saytu école yi ci biir dëkk bi, léegi dañ leen dañ seen liggéey mi ngi jëm ci benn programme buñ tegoon boo xamante ni la manqué woon ci école yi moom la ñuy fexe ba dolli ko ci. Dañ leen di bàyyi ak programme yi fi nekkoon, waaye lañ jàppoon ni waroon na caa am ci amu ci, ñu dolli ko ci wàllu njàng mi ak ci wàllu yoreen wi ak ci wàllu doxin wi. Loolu danaa ci joxe misaal ci ni l'école yi bari na ci ñoo xam ne dëgg la ñu ngi doon góorgóorlu di jàngale Serigne Touba, waaye am na ci ay l'école yu bari yoo xamante ni siiratu Cheikhul Khadim, mooy biographie de Cheikh Ahmadou Bamba ak dundam, daawuñ ko jàngale. Nga xam ne xale bi mënoon naa jànge Touba ba jeexal ca budut li muy fortaatu ci waxtaan yi ci dunduk Serigne Touba daanaka du ko xam. Ñu ne léegi loolu nañ ko def comme matière, dugal ko ci biir école bi. Léegi siiratu Cheikhul Khadim dafa am, muy dunduk Serigne Touba bi mu gënee àdduna ba ni mu ko génnee li mu def yépp, dañ koy jàngal xale yi ci biir école bi. Def nañ ko léegi, dugal nañ ko ci. Boobu lu bees la. Waaye ku jàngale Sëñ Touba ku nekk jëmm ji da nga jàngale ab wooteem lan la. Moo tax ñu ne kon boo dana gën a matal yëf yi mooy boo jàngalee sëriñ bi ba tudd ni woote na nangam, woote boobu war ngaa jàngal xale yi mooy lan, ñu bañ ko fortaatu. Moo tax ñu indi matière bu ñuy tuddee al madxal ila tarbiya al muridiyya, introduction au mouridisme. Nga xam ne xale bi léegi danañ ko jàngal li sëriñ bi woote lan la, mu bañ koo fortaatu. Ñu jàngal ko ni ko yoonu murid mooy lii, nii la juddoo, lii mooy cëslaay yi, lii mooy ay principe am, lii ko tax a jóg ak nangam. Mu jàngul ko ci école, ci bañ ko fortaatu ci géew yi, ci waxtaani télé yeeg ay yu kenn xamul. Léegi nag comme que yoonu murid woowu tamit dafa am ndab lu mag lu mu nekk, ñu di ko tuddee tasawuf, moom it faaw ñu jàngal ko xale yi. Ndax buñ nee leen yoonu murid Serigne Touba ko indi, te yoonu murid ci biir tasawuf la nekk, war nañoo wax xale bi tasawuf mooy lan. Moo tax tasawuf tamit ñu indi ko. Ñett yooyu lënkaloo guñ lënkaloo, mënoo cee indi bii bàyyi yi ci des. Moo tax ñu indi ñett yëpp. Ñu indi dunduk Serigne Touba ñu di ko jàngale, indi yoonu murid mooy lan, indi tasawuf mooy lan, ndax dañoo ànd doon leen. Ñaareelu mbir bu bees bi nga xamante ni bànqaas bu yor école yi dëkk bi indi na ko, mooy ni xam ngeen ni ci école nguur gi, ci classique bi, mooy école tubaab bi njëkk bi, boo jàngee ba am certificat, li ci des dootoo jàngati diine. Léegi ñu ne déedéet, loolu xel nanguwu ko. Xale bi jàng diine ba am 12 at, 14 at, jëm 15 at, gën a aajowoo diine, ndax dafay bëgg a dugg ak waxambaane, nga ne ko léegi dootoo jàngati diine. Ñu ne ñoon kon ci Touba nañ fi dugal diine, nga xam ne xale bi jàng Touba kon ba keroog muy am bac day jàngale diine. Loolu it mi ngi ci biir programme bi fu mu nekk nii. Daal di def tamit benn li ñuy tuddee règlement intérieur, maanaam tënk ni école yi war a doxee, dëppale koog ndigal lu mag li nga xam ne moom la sëriñ bi santaane ci doxinu dëkk bi, ci xeetu colin wi, ci xeetu ndaje yi, ci xeetu waxin wi, ci xeetu nangam. Am yu ñuy tere ci école yi ak yu ñu fay santaane yu mel na yooyu yëpp leer na, tënk nañ ko, jox nañ ko école yëpp. Wàllu feet yi ak bisi jàng yi tamit ñu dëppale ko dëkk bi. Dëkk bi ñu ne kon dëkku diine la, kon bisu noppalu yi na nekk alxames ak àjjuma, bisu jàng yi nekk tàmbalee gaawu ba àllarba. Bisu feet yi tamit nag, feet yi nga xam ne ñoo Sénégal ñoo ko bokk yépp, ci muy feetu réew mi, ci ajuwut ci wàllu diine nag laa wax, ci ajuwut ci wàllu diine, lu mel ne que feetu bi réew mi moomee boppam, lu mel ne que bis bu njëkk bi ci at mi muy jour de l'an ak yu mel noonu, ak gàmm ak tamxarit nga xam ne nguur gi da ko def muy feet, ñun dañ ko jël comme feet ba noppi. Bu dee wàllu diine ji muy tamxarit ak ay gàmm ak ay màggal ak yooyu, ñu gën koo yaatal tuuti ndax barab bi. Yeneen feet yi nga xam nag feetu réew mi la, waaye nag dafa aju ci diine jeneen, diine jeneen ca bu egsee, ku nekk ci biir dëkk bi boo dégluwul rajo, seetaanoo télé, mën ngaa bañ a xam ne loola xew na. Ñu ne kon loolu ñun jeexitalu ci dund gi, sunu dund fii ci Touba, Kon feet yooyu ñun duñ ko jël, feet yooyu ñun duñ ko jël. Moo tax dafa aju ci jeneen diine ca jeexitalu ci sunu dund. Feet yi diine yi ñuy ci mooy yu aju ci sunu diine, ca saa bu egsee kenn du ko wax sa moroom. Màggalu Tuubaa bu xam nga ne bu ñëwee kenn du wax sa moroom ni màggalu Tuubaa ñëw na, réew mépp ay xam ne màggalu Tuubaa am na. Ñu ne feet googu kon dañ ko yaatal, ndax boo bëggoon a liggéey sax du mënoo liggéey def yenn yooyu tamit dañ ko gën a yaatal. Wolofal bi tamit dañ ko cee dugal ci lu bees. Damay tënk bu baax ndax xam naa ne gars yi waxtu bi daanaka mi ngi sori. Wolofal bi tamit dañoo fab wala sëñ Bay Jaxate ak sëñ Musaa Ka ak waykat yu mag yi yépp li ñuy way ci ay mbaax ci jikko yu rafet, ñu fexe ba tënk ko ci ab téere, daal di koy jox jàngalekat yi ni leen bu leen soobee kenn tënku leen ci nag, bu leen soobee lépp lu ngeen di jàngale ca méngoog moom jàngale leen ko ci anam boobu. Su ko defee xale bi di jàng wolofal ci biir kii bi. Loolu kon yu ama am solo la yoo xam ne dugal nañ ko ci kii bi. Mbindum Serigne Touba tamit ñu lënkale ko programme bi. Lépp lu ñuy jàngal xale yi ci école bi ci wàllu diine, bu jàngee njàpp la ca sëriñ bi wax ci njàpp, buñ ko jàngalee jàngal leçon bi ba noppi dañ naan ko sëriñ bi nag wax na ci njàpp lii, wax na ci farata yi lii, wax na ci julli lii, indil ko ko moo xam ne sëriñ bi indi na, bind na lu am solo. Doonut rek ay xasida yi ñuy jàng moom la bind, waaye bind na téere xam-xam yeneen. Ci yooyu it am na yeneen njariñ yu ama am solo yoo xam ne loolu amutoon ci njàngum l'école bi. Su ko defee nga xam ne xale bi buy noppit day mokkal lu bare bari ci li sëriñ bi bind ci lu aju ci wàllu diine yoo xamante ne amaana bu doonutoon programme bi du ko jàng. Yii nag yu ama am solo la, ay soppat la yoo xamante ni lu ama am solo la, te mooy tomb bu mujj bi nga xam ne moom la ñuy yëkkatee. Te solo si nag mooy war nañoo bàyyi xel ne dafa am ay défis yu nekk ci kanam dëkk bi. Ay défis yu koy dëkk mooy ay jafe-jafe yoo xam ne faaw ñu taxaw ci. Jafe-jafe yooyu nag li jëm ci wàllu njàng mi rek laay tudd fu mu nekk nii. Bi ci njëkk mooy ni waxoon naa leen ca ginnaaw ni xamuñ limu daara yeeg limu ndonge yeeg limu jàngalekat yeeg limu nangam ci dëkk bi ci anam yépp xamuñ ko. Ñi yor wàllu daara alxuraan doon nañ jéem a wàññi daara yi ci atum 2017, gisoon nañ ni eggoon na ci 1424 ci ay daara. Boobaak léegi 2017 la woon, nga xam daanaka juróom-ñaari at yi léegi mu mat. Kon ak soppeeku war na am ci yu mel noonu. Bu dee ci wàllu l'école yi, ñi yor wàllu njàng mi fii ci département bi ci 2012 defoon nañ ci ay gëstu, gisoon ni xale yi toll ci jàng ca jamono yooyu 2012 ak léegi gis ngeen ñaar fukki at ak nangam yu tegal la. Booba rek xale yi tolloon ci wàllu njàng eggoon nañ ci 345 000, mooy 345 ci ay junniy xale yu war a jàng. Ñu ngi doon yewwoo ci dëkk bi ci 2012. Te pour ñu jàngal leen ci seeni gëstu nee nañ faaw ñu tabax lu tolloog 345 école, maanaam 345 ci ay école, école bu nekk mën a jël junniy nit. Xoola kon aajo ji ci wàllum njàng ca jamono yooyu 2012, te fu mu nekk nii mbir mi dana soppeeku, ndax léegi Touba ak Mbacké ñooy deuxième, ñooy première sax ci wàllu dundinu doomu aadama yi. Kon loolu it war nañ ko bàyyi xel. Ci wàllu jumaa yi, ku wax jumaa wax xam-xam, waaraate, yeete, nangam yu mel noonu, ci loolu day laaj jàngal xale yi, tàggat ilimaan yi. Ci atum 2022 neewoon nañ ci biir Touba lu tolloog 147 ci ay jumaa ak jàkk mi ngi ci biir dëkk bi. Kan moo leen yor, naka lañ leen yore, luñ fay wax, luñ fay waaraate, yooyu it loolu beneen mbir la. Kon loolu lu am solo la ci biir région de Diourbel, ca nga xam ne Touba ci la bokk ci département de Mbacké. Ci recensement yi ñu mujj a def, dañoo wax ni téeméer boo jël 71 yi seeni at weesuwut 35. Bu dee département de Mbacké, téeméer boo jël 62 ñi ngi dëkk ci département de Mbacké bi, te bu ñu waxee Mbacké Touba lañ ci jublu. Ci ñooñu kon ndaw ñooñu dañu aajowoo taxaw, war a am ay liggéey, ñu war leen a tàggat ci ay métier yu mel noonu. Ci ñooñu ñëpp fu mu nekk nii loolu day fay wane ni war nañoo soppi xeetu programme mu njàng mi ba ñi fi nekk ñëpp ñu mën leen a tàggat. Loolu nag buñ ci sukkandikoo war naa tax kenn ku ne gën a am yëg-yëg ci wàllu njàng mi, ndax waxoon naa ca tàmbali ma njàng du mbiru kenn nit.
Waaye mbiru mbooloo la, mbiru aw askan la, mbiru penc ma la. Mel na ne nag ñu bari am nañ yëg-yëg bi léegi. Ku génn bisi jàng yi dong ci génn boori garage rek sa yaram day daw, xale yi ni ñu njëkkalante oto yi, ni ñuy kii, sa yaram day daw. Mu leer na ñëpp def mel na dañ naan dafa am lu xew Mbàkke, ñëpp dañuy génn, daanaka Touba dafay xalem yëpp dañuy génn dem. Te moo ne école yi fii ñi ngi fees dell, waaye aajo ji moo réyee noonu. Ndax bu fekkee ne ca 2012 345 école lañ waroon a tabax école bu nekk war a def 1000 personnes ca jamono jooju, kon léegi fu mu ne aajo ji fan la toll? Loolu kon war nañ ko bàyyi xel. Moo tax mel na ni nit ñi ñu ngi ko yëg. Touba ci kanam mi ngi ci def ay góorgóorlu di moom it di tabax ay daara tànneef, di jéem a tàggat sëriñ daara yi ak ñu mel noonu. Sëriñ bi tamit dugal na ci loxoom ci anam boo xamante ni moom ci noonu ma leen ko waxee, loolu it lu ci am solo. Kon daal ci gàttal mën nañoo wax ni effort yi nga xam ne nit ñi ñu ngi koy def, sëriñ bi di ko def ngir mu jur njariñ, mooy ni nit ñi ñoo ko war a def seen yëfi bopp. Nit ñi nañ ko def muy seen yëfi bopp, ci ñooñu kilifa yi am kàddu, am yor kilifteef gi ñoo ci war a jiitu. Ñu bañ a jàpp ni rek mbiru Sëñ Muntaxa kese la, déedéet, mbiru ñépp la. Te def ko def defalu ko boppam. Magum 70 at yu tegal, yàlla na ko fi Yàlla gën a yàggal ci may ko wér. Kon boppam taxut, njabootu boppam taxut. Kon ñi tax nañ xam loolu ci jàppe ko noonu, def ko muy seen yëfi bopp. Loolu buñ ko defee, ñu yoreen ko yoreen bu baax, fexe ba financement bi tamit kii, yaakaar naa ne loolu mën naa indi ay soppeeku. Ngir daane daal kàddu mooy dama naan daal ci gàttal sunuy ndono ci wàllu diine ak ci sunuy wàllu valeur, jikko yu baaxee kii, ngir ñu mën koo sàmm, jàllale ko ci ñiy ñëw ëllëg, faaw njàng am ciw yoon, faaw njàng ak yar am ciw yoon. Ndax jàng mooy jumtukaay bi nga xam ne moom lañu mën a sàmmee suñu identité, liñ doon, ngir ñu sàmm ko. Jàng, yar moo ko man, su dul loolu du soppeeku. Kon nag nañ boole man-man yi, boole kattan yi, boole xam-xam yi, boole kàddu gi, def ko wenn say, dénk ko ki jiite, mu ñu ci womat, ñu ñëpp ñu jàpp ci liggéey bi. Loolu daal xam naa jël naa ci waxtu yi lu bare bare bare, maa ngi jégalu bu baax baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Al-mufattis Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké, waxtaan wi dafa mel ni am nañ ci lu kawe suñ jort. Mel nañ lañ ko waxe woon ci njëlbeen ga, nit koo xam ne danga koo fekk ci aw waaram di ko ca waxloo, mel na ni wax ja luñ ci doon séntu ci njariñ rek am nañ ci lu kawe loola. Ndax xam gi nga xam mbir mi ak jonjoo gi nga jonjoo ak moom ak nekk gi nga nekk di ci liggéey, coono yaa ngi cay daj, moo tax la nga cay xam luy ànd ak yow la saa su nekk. Loolu itam feeñ na ci biir waxtaan wi, ni nga doon jottali ko tomb yi ak ni nga ko doon leerale, te wóor nañu ne lenn benn tomb boo ci jël la nga ca leeral la nga ca bàyyi moo ko ëpp, moo ko ëpp. Waaw, loolu xam nañ ko, da ngaa nekk ci biir ma di ci liggéey te jonjoo ak moom. Ñu fàttaliwaat ci tomb rek bi nga xam ne moom lañ doon wax, moom la doon waxtaanee, te mooy waxoon nañ ko islaahatul manahiji wa ahamiyatuha wa afaquha doon waxtaanee. Mu indi ci nag def ko séddale ko ci ay tomb yoo xam ne benn bu ci nekk rek ni mu ci taxawee ak li mu ci leeral mel na ni moom mënoon naa nekk mawdu mustaqil la. Bam ci njëkk a jotali ko mooy xam-xam ak importance bi nga xam ne am na ko. Mu wax ca lu baree bari, lu yaatoo yaatu loo xam ne yéen ñi nga xam ne yéen doon déglu yaakaar naa yéen la gën a leer ci seen, yéen la gën a leer ci seen bopp ci man. Mu wax ne itam xam-xam nit ki loo ko bëgg-bëgg ak loo ko sopp ak loo ko yéene yéene doonut loo xam ne mën nga koo jël rek defal ko ko sur le sang, waaye ni ngay def mooy faw rek day ñëw toog nga jox nga wax ko muy dégg. Su ko defee moom bu yeggee defar ay effort ngir mën a xam-xam booba ñu def ci moom mu mën koo téye ba boo liggéey moom itam bu ñeneen ñëwee mu mën leen koo jox, comme ni nga xam ne ñun noonu lañ ko jël, ñoom ñu noonu lañ ko jëlee ci ñi leen jiitu woon, ñooñu jëlee ko ci ñi leen ko jiitu woon ba fii mu yegg si nii tey. Bam ci jógee itam mu waxaat wàccuwaay bi nga xamante ni bi xam-xam am na ko, rawatina ci yoonu murid ak ci dëkk bi nga xam ne moom mooy Touba. Foofu yëpp mu def fa lu am solo, mooy muhimma bi nga xam ne moo taxoon suñu Boroom subhanahu wa ta'ala bind nit ki wàcc ko ci kaw suuf, mu seetle ko ci ñaar, te mooy jaamu Yàlla ak barab bi nga xam ne fi lañ ko wàcc itam mooy mu fexe ba dundal ko, mooy mu fexe ba Ba dundal ko. Mu wax ne itam ngir nga fexe ba dundal barab bii ñu la wàcc tamit dafa am lum laaj. Lum laaj mooy xam-xam. Comme ni nga xam ne jaamu googu ñu la sant, maanaa xam-xam da koo jiitu. Ta dundal gi nga xam ne moom nga war a dundal barab bii ñu la wàcc itam moo ne xam-xam da koo jiitu. Moo wax ne it amul dara loo xam ne taxaw na lu dul ne xam-xam da caa jiitu ba fi mu yegsi tey mu yegsi foofu. Mu tudd ci ay misaal sëriñ bi lim def ci jaamu Yàlla sax moom loolu jëru tudd, ñëpp xam nañ ko, waaye lim def ci dundal suuf si, barab bii ñu nekk muy Touba tey doy na ci sëkk misaal, doy na ci sëkk misaal. Te am na ci yeneen barab ak yeneen ak yeneen ñim yar itam am na ñeneen ak yeneen yeneen yoo xam ne sëñ bi ñoom def nañ ko ci dundal suuf si nga xam ne moom lañ fi indi. Ba tey itam ci biir dëkk bi di Touba mu amoon ci ay yéene ba taxoon mu mel ni daf ko defaloon benn projet wala benn gis-gis boo xam ne si da cee tënkoon ni nga xam ne noonu la bëgg dëkkam bi mel. Moom mu defoon ci ay effort ba noppi bëggoon ñi nga xam ne ñoo ñëw ci gannaaw itam effort boobu ñoom ñu nekk ca. Mu junjaale lu am solo, mu mel ni sëñ bi ay mashruwaatam wala ay mashaari'am mel na ni dana ko junj, waaye bu koy junj mel na ni ci ñaan la koy junjee, ci ñaan la koy ñaan lay jëfandikoo. Kon bu ñaanee tudd loo xam ne lu mën a taxaw la, xam nañ ne ay projet lu ñu réaliser la, lu ñu réaliser nag faw nit ay jug dem jéem ci ay effort ba mu réaliser wu. Kon yow mi ñëw gis sëñ bi ñaan, na nga xam ne ñaan yooyu ay projet la, projet yooyu dañ ko war réaliser. Yow mi bokk war ngaa bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñooy réaliser projet yooyu. Kon kenn ku ci nekk ci ñun ñu bàyyi ci xel ci loolu. Bam ca noppee itam ñëw na ci xeeti maanaa mana anwaahul manahij at-ta'limi yi nga xam ne moom moo fi amoon, yi nga xam ne moo fi amoon, tàmbale ko ci alquran, ci majalis, ba ci madaris yi niñ ñëwee, ba ci madaris yi niñ ñëwee, ak façon yi nga xam ne moom la ci am lépp. Du ma ko mën a résumé, du ma ko mën a tënkaan, ndax moom ni mu ko waxee, ni mu leeree, moom su ma ko doon jéem a tënkaan ba koy mbaa ma koy jéem a résumé, yaakaar naa ne mën naa cee gën a lëntal. Waaye li ci am solo rek mooy madaris yi nga xam ne maanaa coppaxndiku yi ci jëm boppam yi nga xam ne si bi indi nañ ko ak yi nga xam ne moom moo koy wane, mu tudd ci yu baree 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 bari ak tatawuraat yi nga xam ne si bi am na ko ci ginnaaw bi yiñ fi fekkoon ci jàngale majaanan ak yem indi woon ci ay yalwaan ak yu mel ak ñoom badaa il yi nga xam ne si bi indi nañ ko. Bañ fi jëlee loolu, lan lañ fi indi? Mooy jëlee fi indi fi daa jëlee fi daara yalwaan nga xam ne ñetti tànk la mos di taxawee: benn nga fayee ko dundee, wala nga bay dundee, wala nga lu ñu yalwaan nga dundee. Yooyu itam ñu gis ne am na ay conséquences yooyu itam ñuy jéem a indi ay solution ba tax ñu indi ay internat. Internat yooyu ba mu ñëwee itam ñuy fexe ba commencé di jàngale ñoom itam di fayeeku, di jàngale di fayeeku. Waaye teewut moom itam ba tey amoon na ay yooyu réforme yooyu buñ ko indee itam am na ay soppaxndiku yoo xam ne indiwaat na ko. Li mu indiwaat mooy fexe ba alxuraan nam wàccee woon ñu di ko jàngee noonu léegi. Alxuraan nam wàccee woon ñu di ko jàng, mooy xuruuf yi niñ tudd ñu leen koy wooyee, anwaa'ul qiraat yi am itam ñu koy ba itam seen façon jàngin alxuraan gën a kawe ba léegi mën nañ koo présenter fu nekk ci àdduna bi. Loolu jural leen nag ñu man di participer ci ay concours yoo xam ne fépp lay doon ci àdduna bi. Te seetlu nañ itam ne fuñ dem itam ñaareel duñ bokk, buñ nekkul ne ñoom ñoo jiitu, duñ bokk itam ci ñay des gannaaw. Jumtuwaay yi ñu doon jàngee itam ñoom waa daara ñu soppi ko, indiwaat yeneen jumtuwaay yoo xam ne yu gën a méngoo ak ay jamono ak jamono la. Ba noppi itam ci loolu mooy li ajoon ci daara ji. Li aju ci école yi tamit ñu fexe ba jàngaleem diine itam ñu dugal ko ci école yi léegi, te bañ a jàngale rek loo xam ne njàngaleem almaniya la, loo xam ne mooy faslu diine ani dawla, lu maanaam mbirum diine moom yoonam nekkul ci école yi. Léegi dañoo fexe ba école yi nag ay doomi jullit ñoo fay jàngee, kon ñu fexe ba diine itam noonu ñu yittewoo ko. Fexewaat itam ba am ay franco arabe, sosaat ay franco arabe ñoom itam bokk na ci sosaat itam ay bu am solo sax boo xam ne wax na ne fii ci Touba la yem, te itam fii la gën a bare itam, mooy ñi nga xam ne dem nañ ba dañoo baaxoo njëkk a jàng alxuraan ba mokkal ko, bëgg ñëw nag jàng ci école bi. Kooku am na nu muy demee rek, benn nga lor ko wala nga tardel ko. Ñu toog ñoom xalaat càmbar ne ñii nan la ñuy jëflantee ak ñoom, mooy ñu ne nañ leen sosal seen njàngum bopp. Ni ñu koy defee mooy bar na baraam yi nga xam ne programme yi nga xam ne ñoo fi nekkoon léegi ñoom dañ leen koy damjul. Léegi su ko defee ñuy boole loo xam ne nit ki mënoon na cee nekk benn at, ñaari at, ñetti at, ñoom ñu boole leen ko ci benn, ndax seen xel àttan na ko, seen capacité itam mat na ko. Te gis nañ bañ ko defee itam mel na ni am na ak réussite bu baax bu baax a baax a baax a baax.
Beneen bi ci des mooy fexe ba ñooñu doon jàng ci école yooyu noonu, ñu fexe bu njëkk dañ daan am jafe-jafe, ku ci am certificat wala nga am ci BFEM dootoo amati foo jëm. Ñu fexe ba léegi mu am ay saaniwiyaat. Tudd na ci ay lu mel ni ki école Serigne Cheikh Gaïndé Fatma, tudd ci lu mel ni ki école Serigne Cheikh Serigne Mourtada, ñoom itam ak seen participation yu am solo yoo xam ne indi nañ ko ci mbir yi. Tudd ci itam mu jàmmoo ci Ahmad Bamba wala ci Ahmad al Khadim ak li ci sëñ bi def ci ay milliards, tudd na ci lu mat 37 milliards wala lu topp lu ko ëpp. Ak itam leeral gim leeral ci maanaa mu jàmma ak université ak jaamia, lan mooy seen différence, ndax dañoo seetlu ne li ëpp ci li nit ñi liñ koy wooye mooy jaamiatu Cheikh Ahmad Bamba, mooy université Cheikh Ahmad al Khadim, te fekk nag mu jàmma Cheikh Ahmad al Khadim la. Kon lan mooy différence bi ci ñoom ñaar bañ war koo mën a leeral? Mu wax ne mu jàmma kat moo gën a yaatu jaamia. Jaamia moom am njàngam moom day aju rek ci ministère de l'enseignement supérieur, ak naa ci lay aju suma juumul. Bu fekkee mu jàmma nag mooy moo xam ministère de l'enseignement supérieur la, moo xam ministère de l'éducation nationale la, yooyu yëpp dañuy dugg ci biiram, ndax da ngay fa fekk jàngukaay yoo xam ne ma nga tàmbale ci alquran, jaar ci majlis ba yegg ci mboolem kulliyaat yi, kulliyaat yoo xam ne fekkee kulliyaat yoo xam ne mutaaddidatu taxassusaat la. Tudd na ci ay taxassusaat yu bare bari, moo xam ne jëm ci wàllum ziraa la, moo xam ne jëm ci wàllum sixa la, moo xam ne jëm ci wàllum lughal arabiyya la, moo xam ne jëm ci lu bare bare yoo xam ne tudd na leen, te ko fa dem itam yaakaar naa danga ci gën a mën a teg. Mu amaat lu am solo loo xam ne tudd na ko, mooy sos bi ñu sos kuréel boo xam ne ñoom ñooy taxawu ak di accompagner mboolem jàngukaay yu nekk ci biir dëkk bi. Loolu lu am solo la. Yaakaar naa mosoon na ma am ci loo xam ne man programme bi ma ko gisee, man bi ma gisee dama cee béggoon. Dafa am benn majal la boo xam ne mos naa cee bind. Bi ma ci bind dafa bokkoon ci li ma doon ñaxtu man, mooy nan la ñuy fexee ba boole programme yi nga xamante ne bii ñoo nekk ci école yi ñu leen di jàng ci biir, parce que li ñuy produire dañoo wuutee ci ay pas-pas, wuutee ci ay gisiin. Loolu nan te loolu mën naa indi jéyee, loolu nan lañ koy saafara. Beneen bi ci des itam mooy sax junjoon naa ko doonte ko yaakaar naa am na ñoom seen kuréel boobu daan dox ci loolu, mooy xutba yi nga xam ne ñoo nekk ci jumaa yi nekk ci biir Touba, nan la ñuy fexee ba tawxiid ko, nga xam ne dañ naan moo xam weer sàngam lañuy wax wala ajjuma sàngam wala année, nan la ñuy def ba dañ naan xutba yi ci wàllu nangam lay aju, xutba yi ci wàllu nangam lay aju. Loolu nag pour nga man ko, da nga xam jàkk jumaa yi fi ñu toll, da nga xam ña fa nekk ndax tàggat nañ leen wala tàggatuñ leen, mate nañ ko wala mate wuñ ko, ak itam defal leen ay formation ba loolu ñu mën koo kii. Mu tëjee ci solo si nga xam ne maanaam islaaxul manahij am na ko. Mu tudd ci ay kii yu bari, xam naa lim bi mu tudd ci li fi nekk ci ay daara rëcc na ma, waaye ci en 2012 yaakaar naa ne wax na ne am nañ fi lu toll ci 345 000 ci ay xale yoo xam ne gis nañ ñii ñu war a jàng école la, te ñii pour ñu war a jàng école dana laaj ñu tabax leen 345 madaris, nga xam ne kon école bu ci nekk war naa mën a jël 1000 personnes, nga xam ne loolu la laaj. Te yaakaar naa ne loolu ñu ngi dox di ci jëm, donte que nag yegguñ ci, donte que yegguñ ci, waaye ñu ngi dox di ci jëm. Li fi nekk ci ay jàkka ci dëkk bi tam, kon loolu junjaayal na ko. Li ma doon wax man, li ma doon laaj ne lu war a am la, ñoom jënd nañ ko. Mel na ne am na kuréel boo xam ne kon ñu ngi taxaw di jëm ci leen noonu. Wax na ne dëkk bi lu mel ni lu toll 147 juma yaakaar naa ñu ngi ci dëkk bi, te su ma juumut yaakaar naa kontaale wuñ jàkk yi nga xam ne ñoo fi nekk, li fi nekk ci ay jàkk, yaakaar naa lii ay juma la su ma juumut. En tout cas daal ak yeneen ak yeneen, waaye na mu mujjee daal mooy woona mbooleem ñi nga xam ne ñoo fi nekk ci dëkk bi, ñu fexee dimbale Sëñ Muntaxa ci géene ji ak gis-gis bi nga xam ne am na ko. Kenn ku ci nekk muy responsable partagé, kenn ku ci nekk la nga ca gis yow moo xam ne am nga ko ci sa responsabilité, nga jël ko te bañ koo daw. Kon daal dafa mel ni sëñ Cheikh, Maodo bi wax dëgg Yàlla am na solo, waaye yow mi nga xam ne yaa ko doon jot li jonjante gi nga jonjante ak moom ak lu mu am solo, anam ji nga ñu ko joxee maanaam dolli na ko solo, waaye barab bii nga ko waxtoon nga ko doon waxtaanee itam dolli na ko solo, waaye ñii toog di la déglu itam dolli nañ Maodo bi solo, parce que ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci saaxa bi, ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo la war a déglu. Damay wax ne lii boo ko doon waxtaanee ci am mbedd wala ci baas solo su du bari, waaye fii nga koy waxtaanee ay jàngkat ak ay jàngalekat toog fi ñii di bëgg a xam fan lañ jëm ëllëg, seen avenir leeragu leen, nga leeralal leen seen avenir fan lañ war a jaar buñ génnee ci lii. Ñi nga xam ne ñoo ci nekk te xamuñu lii ñu nekk lu mu doon, lan nga leen di dimbalee ba ñoom ñu xam ne am na njariñ, ñu mën a waaxu jëm ci njariñ loolu, nga dimbal leen ci. Loolu mel na itam lu ama am solo la. Kon daal sëñ Cheikh, sant nañ bu baax a baax a baax, gërëm nañ. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waa kay, jërëjëf Sëriñ Moussa Mbacké ci modération bu am solo boobu. Xam naa dafa mel ni waxtaan wi importance bu mu am importance.
Wala mu nekk actualité moo waral xaw naa laaj xaw naa bari lool, waaye dañ koy tënk rek pour jëkkante ak waxtu wi. Xam naa sëñ bi kii day laaj mu ne ndax mu ne waa Touba waruñoo mën a am seen école yi français yi bopp yoo xam ne nekk public, ndax bu seetloo ne ñi nga xam ne dañuy fi jóge di jàngi lu mel ni Mbàkke, buñ demee Mbàkke dañuy mel melokaan woo xam ne day mel ni jógewuñ Touba.
Ñu am seen école publique bopp.
Waaw, bu nekk français waaw.
Bu nekk français, xam nga askan bu nekk bu ñuy jàng dañ leen di wutal lañ soxla ñu jàng ko. Dëkk bi nag dafa am kàddu, dafa am boroom, dafa am boroom. Boroom dëkk bi moom lam fi bëgg moom moo fiy am. Moom bu fekkee ne jubu na ko, loolu dara du ci nekk, ndax lum jub lu nekk mooy lu dëppook li sëriñ bi bëgg. Kon lépp mi ngi aju ci rek ci kilifa yi yor kiiwu dëkk bi. Li nga xam ne daal moom constat la, moom nit ñi seetlu nañ ko, moom mooy ni waa dëkk bi moom ñu ngi génn dem di jàngi feneen, ndax dafa amut fii, wala li fi am da leen a doyut, wala fay gi moo metti, wala lan la. Yooyu lu ñëpp war a xalaat la. Waaye li gën ci wàllu barabu jàngukaay daal mooy kiy jàng fa muy jàng bañ koo sori, bañu sori dëkkuwaayam, te loolu waroon naa mën a nekk fii. Léegi nag mu nekk public ak mu nekk leneen, loolu moom leneen la, ay dogal la yoo xam ne sëriñ bi moo ci mën a àddu, sëriñ moo ci mën a àddu.
Tàggat yaram muy sport, mu ne ndax mënuñ koo organiser ba nga xam ne ñi nekk ci école yi itam war ko def danañ ko mën def, ndax day gis ne jamono ji dafa am ay jafe-jafe ñi nga xam dañu war def lu mel ni EPS ak yooyu noonu. Xam dama koy boole waale comme naa kii dafa laaj, dafa nekk ñaar laaj mais dafa xaw a mel ni benn la. Mu ndax ki nga xam ne élève bi nga xam dafa sol blouson am war a def EPS, ndax dinañ ko mën a bàyyi mu def EPS? Léegi bi ci ko mooy ñi nga xam ne amuñ terrain bu ñu defee EPS, naka la waa commission bi nga xam ne ñoo saytu wàllu njàng mi ndax waajal nañ leen ci lu demee noonu?
Waaw, xam nga bu dee bànqaas bi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllu école dëkk bi, ñoom terewuñ, diglewuñ, mais dañoo fàttali ndigalu sëriñ bi. Sëriñ bi dafa am yum fi tere, am yum fi santaane. Fii ñun liñ wax ci document yi kii, dañ ne nekkuñ fi di tere sport bi wala ñu di ko digle, waaye dañ ne nañ ci sàmmonteeg yenn melokaan yi. Maanaam buñ demee ba di ko defit, na góor ñi buñ mënee am góor ñi góor yor leen, jigéen ñi jigéen yor leen. Loolu même bu ca njàng mi bu mënee nekk baax na, maanaam jaxasoo bañ a am. Ñaareel ba tamit, buñ ko mënee defee fu suturawu moo gën. Sport ba ñuy defit bu mu bokk ci yiñ tere ci biir dëkk bi, bu mu bokk ci yiñ tere ci biir dëkk bi. Bu fekkee ne am na yuñ tere ci biir dëkk bi, yooyu wurta am fii. Ni nga xamante ni ci biir règlement intérieur bi dañoo wax ne école yi kenn suñu fee def ndajey politique, ndax politique sëriñ bi dégg nañ ko mu wax ni tere na ko fi ci biir dëkk bi, ba gis nañ ni sax daanaka barab yi ñu waroon a voté amoon na nu mu doon demee, doon nañ ko génne dëkk bi. Dañ ne woon xam jàmp na at mi nañ ko bàyyi, waaye bu at mi weesoo dafay génn. Moo tax ci biir règlement intérieur bi liñ ci sàmmonte la mooy lépp lu sëriñ bi tere école yi nañ ci moytu, nañ ko moytandiku. Kon am na école yoo xam ne ñi ngi def tàggat yaram, waaye ñi ngi ciy sàmmonteeg col ga, ñi ngi ciy sàmmonteeg nañ koy defee, ñi ngi ciy sàmmonteeg barab sutura. Léegi nag li ma doon wax ci école yi ba léegi mooy dabaate, mooy am na école yoo xam ne ki nga xam ne dafa dem louer fekk kër guñ tabax mu louer ko def ko école, kooku du am espace bu mu defee sport, parce que waajalut barab bi ndax tabaxu ko ci tabax anamu boppam. Ñooñu liñ man mooy buñ bëggee def sport, xale yi ñu yóbbu leen ci beneen barab buñ ko mën a defee ci anam bu suturawu, ci anam boo xamante ni dañ cee sàmmonteeg li war may dëkk bi. Loolu ñun looñ kii. Kon ñun nekkuñ fi di digleek di tere, mais dañuy fàttali rek li nga xamante ni moom la sëriñ bi kii bànqaas boobu loolu lay def. Moo tax am na ñu fiy def sport ci kenn waxu leen dara. Daanaka xëy na ku am jafe-jafe ak ñeneen ñiñ dénk war may dëkk bi, xëy na danga yemut fi nga war a yem laa yaakaar, waaw.
Ok, jërëjëf ci tontu bu am solo boobu. Kii ba tey day laaj mooy programme bi nga xam ne ñi jiite njàngum leen Touba mi ñu ngi koy teg.
Wax waa dëkk bi ñu tënku ci, ndax ñu ngi koy saytu ba xam ne waa dëkk bi ñu ngi tënku wala déet, ak bu ñu demee ba xam ne tënkuwuñ ci, lan mooy nekk dogal yi?
Waaw, ñu ngi koy saytu fu mu nekk nii. Jamono yi ba tey ji sax rek waroon nañoo génn. Fu mu ne ñu ngi génn di xool école yi, ñi ngi gis ñu ci bari ci lu kii bindu nañ ci plateforme bi. Am nañ benn plateforme ci internet bi, bind nañ ko, ñu ci bari bind nañ, ñu ci bari rafetlu nañ tamit liggéey bi ba noppi ñu ngi ciy jéem a tënku seen kemt lay kàttan. Am na ay benn benn nag yoo xamante ni ba léegi tënku gi des na, ndax xëy na sabab yi nga xam ne gisaguñ nañ ko ci seet yi ñuy seeti école yi. Gis nañ ni yenn yi jamono biñ leen di jox programme bi fekk na at mi tàmbali ci amuñ man-manu jël jàngalekat yu bees. Am na ñoo xam ne loolu mooy seen sabab fu mu nekk nii. Am na ñoo xam ne tamit ci wàllu alxames ak àjjuma bi am nañ ci jafe-jafe. Ci li ko waral mooy ñi leen di jàngale dañoo nekk ñuy jàngale ci nguur gi, ci école nguur gi ak yeneen barab, dañoo jokk ci yeneen barab, ay heure rek lañ leen di jàngaleel foofa. Su ko defee mënuñoo am man-manu jël ay jàngalekat yu fa féete carrément, ba tax na foofu tamit gis nañ fi ay jafe-jafe. Waaye ci anam bu yaatu daal mën nañoo wax ni waa dëkk bi moom wax dëgg Yàlla nangu nañ ko ci anam bu kii, ndax gis nañ ni lu bari lu fi manqué woon loolu dugal na ko fi ci ay soppat ci biir école yi.
Ok, jërëjëf monsieur l'inspecteur ci tontu bu am solo boobu. Xam naa dañu ñëw ci laaj bu mujj bi rek. Mu ne ndax université bi, ndax bac yëpp la ñuy jël, ñi am bac, ak yan formalité la ñuy mën a am accéder ci université bi, ndax bac yëpp la ñuy jël daal?
Waaw, mi ngi aju ci lan nga bëgg a def. Am na looy bëgg a def, bac L dana ko man. Am na leneen looy bëgg a def, bac S dana ko man. Ci biir bac S yi, S1, S2, yooyu yëpp am na, mi ngi aju ci li nga bëgg a def lan la. Moo tax waaye na doon bac bu reconnaître, bacu état bi, bac bu ñu reconnaître, bac bu baax. Ci ñaareel ba nañ fay duggee doonu ni da ngay daanaka da ngay indi sa kayit ñëw joxe ko loxoog loxo, waaye dañoo ubbi plateforme boo xamante ni ñi fi bëgg a jànge foofu la ñuy bindoo, foofu la ñuy bindoo, ndax ci yoreen wi dañuy bañ yeneen ay yeneen di ci xew. Moo tax dañoo ubbi plateforme boo xamante ni ñu bëgg a jàngee ci wàllu diine, ñu bëgg a jàng ci wàllu arab, ñu bëgg a jàng ci wàllu wér-gi-yaram, benn bu si nekk am na plateforme boo xam ne foofu la ñuy bindoo. Boo bindoo ñu yónnee la message. Su ko defee demande yëpp am na bureau bu koy traité foofa. Su ko defee ñi nga xam ne charte yi daje nañ ci ñoom ñu jël leen. Waaye li nga xam ne xam naa ko daal mooy ci wàllu wér-gi-yaram fu mu nekk nii am na ñoo xam ne bac franco arabe lañ am, ci ña nga foofa di def wàllu wér-gi-yaram fu mu nekk nii, bac franco arabe. Ñi nga xam ne tamit am nañ bac arabe lañ am ca seen kii ci wàllu français bi baax lool, am na ñoo xam ne ña nga fa ñi ngi koy def. Moo tax daanaka tëjaluñ ko benn bac, waaye nag njàng mu nekk spécialité bu nekk dafa am xeetu bac bu mu laaj. Bac boobu bu ko nit xase ba am rek, bu bindoo, bu Yàlla dogalee mu jàll, mën naa jàng foofu.
Ok, jërëjëf sëñ inspecteur ci leeral yu am solo yooyu muy.